Lii ci nit lu ci des.
Dara desatul de.
Aca doxalal Seydi Jabel.
Mu ne wala in sa'alani la u'tiyannahu wala in istaadani la u'izannahu wa ma taraddadtu an shay'in ana faa'iluhu taraddudi an xabdi nafsi abdi almumini yakrahu almawta wa ukrihu musaa'atahu wala budda lahu minhu.
Wallahi wallahi.
Mu ne jaam bi bu àggee foofu, lu ma ñaan ma jox ko.
Kese.
Lu mustu ci man mu musal ko ci.
Billahi.
Su demee ba àgg foofu, amul lenn loo xam ne dinaa ko def man borom bi di déngi déngi, mooy di ci am xiili xaala naa ko def wala duma ko def, lu dul ne rek su ma waree jël sama ruuxu jaam boobu. Mu ne ndax jël gi ma koy jël neexul ko moom te bëggatuma lu ko naqadi moom.
Wallahi.
Jël gi ma koy jël neexul ko te moom bëgguma lu di ko def loo xam ne daf koy naqari. Lii yëpp Ibnu Taymiya daf ko indi ci bunt bi.
Ma jox la beneen.
Dëgëralee ko.
Demal ci page 5.
Page 5. Baal ma ma daanelee fii.
wa zakara Awliyaa seytaan.
Baal ma ma daanelee fii.
Wa qaala Allahu taala.
Lim tëjee moo ma gën a neex, daf ne wa haza asaxu xadisin yurwa fil awliyaay.
Dëgg la.
Mu ne te lii mooy xadis bi gën a wér ci ñuy solo ju jëm ci wàllu Yàlla yi. Ñu dem ci sa page 5 bi. Maa ngi ne ci page 5.
Parce que boobu Parce que xaaral li bi ñëw sama affaire bi, voilà, day demande confirmation balaa TikTok bi di fay. Léegi wa zakara awliyaa seytaan fa qaala taala. Xam nga joxe woon ne exemple ci wàllu yu Yàlla yi, wàllu muy wàllu yu Rahmaan yi, awliyaa u Rahmaan yi, ba wax ne ala inna awliyaa arrahman, inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Léegi nag mu indi nag ci page 5 ba, fa zakara awliyaa seytaan wa qaala taala fa iza qara'ta alquran fastaiz billahi min asheytaani rajim. Kon
Innahu laysa lahu sultaanun ala alladina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluun.
Yatawakkaluun.
Innama sultaanuhu ala alladina yatawallawnahu walladina hum bihi mushrikuun.
innama Wallaay, muy soratu naxli, soratu naxli.
Wa qaala taala alladina amanu Yuqaatiluuna fi sabilillahi walladina kafaru yuqaatiluuna fi sabili taaxuut fa qaatilu awliyaa alshaytaan inna kayda alshaytaani kaana daifa.
alladina amanu. Waaw. Wallahi dëgg la.
Subhanallah.
Yeggale ci wa qaala taala.
Wa iz qulna lilmalaikati isjudu li aadama fasajadu ila iblisa kaana min aljinni fa fasaqa an amri rabbihi fa fasaqa an amri rabbihi afatattaxiduunahu wa zurriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum aduwwun bi'sa lizzalimina badala.
usjudu li aadama fa fasaxa Jeex na. Allahu akbar. Moo tax
Bu continué ba tey de, wa man yattaxisi shaytaana waliyan min duni illahi faqad xasira xusraanan mubina.
Mubiinan. Wallahi dëgg la, wallahi dëgg la. Xoolal ba pare nag, xaqiqa, xam nga xaqiqa, ñoom dañ ko weddi, nee nañ xaqiqa amul.
Dëgg la.
Te pourtant demal ci Furqaan ba tey, page 94.
Page 94, mbokk yi, aca ñu daw dem page 94.
Dañoo weddi xaqiqa.
Laa mel ni léegi ma agsi de.
Dañoo weddi baatin. Xam nga loolu ñëpp xam nañ ko, dañoo weddi baatin. Nee nañ baatin amul, xaqiqa amul, sharia rek moo am ak Zaay 94, Ibnu Taymiya nee na wa ida qaala ana muxtaajun ila Muhammadin fi ilmi zairi duna ilmi albatini aw fi ilmi shariati duna ilmi alxaqiqa fa huwa sharrun min alyahudi wannasara alladina qaalu inna Muhammadan rasulullahi ila ummiyina duna ahli alkitabi fa inna haulai amana bi baadi ma amana bi baadin wa kafaru bi baadin fa kaanu kufrun bi zalika.
94. Cey, wallahi dëgg la de.
Nee na bu fekkee dafa am ku la wax, buñ la waxee ne dañoo yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko fii ilmi zairi, xam-xamu zair, duuna ilmi baatini, te joxuñ ko xam-xamu baatin, aw fii ilmi shariati, wala ñu yónni ko ci xam-xamu sharia, duuna ilmi xaqiqa, te joxuñ ko xam-xamu xaqiqa, nee na ki gëm loolu fa huwa kooku sharrun, moo gën a yées minal yahudi, ci yahudi, wa nasaara, ak nasaraan yi nga xam ne wax nañ, allazina yi nga xam ne xaalu wax nañ ne inna Muhammadan Rasulullah ila ummiyina duna ahlil kitaabi fa inna haulaai, nee na ñooñu Amana bi baadin, dañoo gëm lenn ci téere bi, wa kafaru, ñu weddi, bi baadin, ca la ca des. Te wakaanoo ñooñu kufrun, ay weddi lañ nekk yéeféer fi bi zalika, ci loolu. Léegi kon Ibnu Taymiya saxal na zahir, saxal na baatin, toxul taxal soxal, saxal na ba tey it xaqiqa. Waa léegi Seydi Jebel, toxul nga dem ci page 95 ba.
Ay ca maa ngi ci page 95 de, toog nii.
Ibnu Taymiya nee na: wa kazalika haza allazi yaqul inna Muhammadan bu'isa bi ilmi zairi duna ilmi albatini, amana bi baadi ma jaa bihi wa kafaru bi baadin. Dégg nga ko? Nee na kooku wa huwa kafirun wa huwa akfaru min haulaai. Nee na noonu lay waxee ba tey rek ne ñi nga xam ne wax nañ ne yonent dañoo gëm, dañoo yónni yonent bi jox ko xam-xamu zaahir te joxuñ ko xam-xamu baatin. Nee na gëm nga lenn téere bi, weddi nga li ci des, te téere bi ku ko weddi yéeféer nga. Benn araf ku ko ci weddi yéeféer nga. Kon ñoom ñi ñuy takfir, ndeke ñoom ñi ñëpp ay yéeféer lañ.
Afa tuminuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'd.
Wa takfur wala mu ngi noonu.
Maa jazaa'u man yaf'alu min zaalika illaa khizyun fil hayaati dunya.
Wallaay, jërëjëf.
Yàlla moo tax nag xiis yu boobu gàcce, xam nga ni lii gàcce la, lii gàcce bu àdduna la.
Moo tax ma ne leen seen sëriñ yi ñuy topp sax xamuñ ko, xamuñ seen téere sëriñ yi.
Wallaay, dëgg la de.
Te nee na kooku wa huwa kaafirun wa huwa akfaru min haulaay, moo gën a nekk yéeféer sax yahud ak nasaraan yooyu mu tudd. Nee na kooku moo gën a yées sax, parce que yahud ak nasaraan yi sax gëm nañ ne zahir ak baatin am na, parce que demal ci suratul Hadid. Yàlla wax na ne huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal baatinu.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Te loolu mooy askar tarbiya bi nga xam ne moom la taalibe bàyyi def pour tarbiya wu yegg ci Yàlla.
Li anna ilma albaatini alladi huwa ilmu imaanu alxulub wa maarifuha wa ahwa.
Wa aqwaali.
Moom indi na maarifatu
bi mujarradil ahmaalil islaami zaira.
Moom daa indi maarifa bi ngeen di woote di.
Moom la indi, ma ne la moo tax ma wax la xoola, fa huwa mujarradu bi ahmaalil islaami zaira.
Est-ce que
Léegi nag lii moom la ba tey boo xoolee te xalbu boobu, xoola imaanul qulub bi mu wax noonu. Beneen riwaaye di ñëw ci imaanul xalbi. Xar ma ñëwal la ci ilmul baatina boobu. Wa ilmul imaanil xalbi wa maarifiya wa aqwaliya fa huwa ilmun bi xaqiqil imaanil baatina, wa haza ashrafu min al ilmi bi mujarradil ahmalil islami zaira. Yii xola Seydi Jabel, dama ko mokkal ba mën naa ko di waxtu ma ko xool.
Macha Allah.
Léegi nag foofu lañ koy daanele kon, ndax xam-xamu baatin boobu nee na.
Li may seen nii neex na de.
Aca doxalal.
Fa iza daa al mudda'i anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam innama ulima hazihi al umur az-zahira duna haqaiqi al iman wa annahu la ya'khudhu hazihi al haqaiq an al kitab wa sunna, faqad idda'a anna ba'da alladhi amana bihi mimma jaa bihi rusul duna al ba'di al akhar, wa hadha sharrun mimman yaqul.
Wallahi.
Allahu akbar.
Gis nga ni mu leen def. Seydi Jabel, lii moo tax waa bi yu ne bañ maa bañ a bañ, parce que man boo toogee ak man dama lay jox référence, da ngay mujj fireeku, dañ lay firi lépp ngay jàkkaarloo lépp lépp.
Kon kay yéen li ngeen di wax naan yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla xamaloon na ko ulumul xaqaa'iqi, kii Ibnu Taymiya moo leen ci jiitu ndekete.
Foofu xola Ibnu Taymiya, moo tax Ibnu Taymiya dafa dem ba xolal docteur ba ma déggee muy wax keroog, ma xool fatwaam bi, xàmmeewul sax Majmuul Fatawa ak Majmuul Rasail. Barke alxuraan, dama rus. Te yow photo Ahmed Lo yi mu def ci alxuraan ji, mos ngaa dégg ku la indil photo Ahmed Lo ci alxuraan?
Mosuma koo dégg de.
Te tey indil naa leen photo Ahmed Lo di jàng alxuraan yàq aaya. Man du ma ci doyal, xaaral ma dolli waatal leen ko sax.
La répétition dafa mel tubaab ne la répétition.
Très pédagogique.
Ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñii la Borom bi tabaraka wa taala wax ne dana leen ci nattu. Wala nabluwannakum bi cheyin min al xawf, ci wàllu sécurité, wal juu, danaa leen nattu ci ab xiif, wa naqsin fi samaraat, wal juu, danaa leen nattu ci ab xiif, wa naqsin fi samaraat.
Bi shay'in min al xawf wal juu wa naqsin.
Wa naqsin.
Wa naqsin fi samaraat.
Fi samaraat.
Oustaz, bul tax ma fàtte aaya bi.
Ah.
Ma ne bul tax ma fàtte aaya bi, normalement jàpp bi wa naqsin fi samaraat.
Fi mu toll nii, boo xool, boo ko dégloo sax léegi tey nga commencé mu yàq la ci juum bi, yàqam boobu.
Wa naqsin fi samaraat.
Fi mu toll nii ñëpp noonu ngay mujj, da ngay mujj sax foog ne loolooy dëgg.
Laa ilaaha illallah, ndeysaan.
Léegi yàq bi nii Ahmad Lo di yàq lii moo tax xola ak ñoo ma bañ su may war a def laay ñoom ñëpp xola dañ may message de, xola dañ may saaga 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 message, barke alxuraan, dañ may bind message, dañ may saaga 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 saaga. Xola am na ku ma bind, daf ma daggal dagg boo xam ne.
Est-ce que
Ne ma sa laay boobu boo ko defee rek yàlla nga toj dagg. Am ku ma bindal ne ma Assane, xam nga ñoom dañ ma bañ ba duñu wax oustaz gi iñaan nañ ji, da ngay dégg Assane, Assane bàyyil fen, Assane ittaqillah.
Li sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daan wax, pexe amut, waaye pexe amatul nag moo tax.
Wallahi moo tax kon Fi mu toll nii
Subhanallah. Daa mel fi mu ne coranicien ñu dese de.
dañuy dem ci Voilà, gis naa kuy wax te moom moo ma woowoon fii keroog ne dafa bëgg a débat ak man ci taqdisul asxaas. Mu ngi nii, muy docteur Mohamed Bachir, ba woo mama Rabi ne ko dafa bëgg a débat ak man. Mohamed Bachir, woo nga ma téléphone ne ma da nga bëgg a débat ak man. Nee naa la d'accord, samedi nga ñëw. Yàlla dogal na samedi boobu ñëwuñ, ñëwuma woon parce que samedi boobu defuñ live. Mohamed Bachir, defal demande léegi nga yéeg, defal demande ñi débat. Yaa ma woon ci débat, yéegal. Boo yéegee ma wàccee ñi fi nekk ñëpp, man ak yow ñi débat ci taqdisul asxaas. Moo wan la ne la dara xamoo ko ci ñoom.
Sañu ko.
Sama ginnaaw lañuy nekk, sama ginnaaw toog ci seen live yu copp copp yooyu, Assane, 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 waaye jàkkaarloo man moom lañ ñemewul ci kaw àddina.
Baal ma ma dimbali ko.
Waaye léegi Mohamed Bachir, defal demande.
Baal ma ma dimbali ko. Baal ma ma dimbali ko, oustaz Bachir, bul ñëw de, bul ñëw.
Bachir, xola barke alxuraan, deful demande kay, deful demande. Mohamed Bachir, defal demande, man dama la soxla, ñëwal ñi def débat man ak yow ci taqdis. Nga daal di jukki fu la neex, nga tibb fu la neex rek, ñi dem, ñi dem.
Envoyé naa ko invitation.
Voilà, envoyé, gis naa invitation bi nga ko envoyé kay. Invitation bi dem.
Gis naa commentaire am de.
Waaw, mu ngi fi, mu ngi ci suuf. Xola, mu ngi ci suuf, dafa am fu ma ko bëgg a jekku. Billahi, ñaan leen yàlla mu ñëw.
Du ñëw de, ñëw.
Xola, kii envoyé na ko demande bi, mu ngi nii kay. Accept.
Du ñëw, du ñëw. Commentaire na bu yàgg, du ñëw. Commentaire, tontu naa ko sax, répondre naa ko, nee naa ko tafaddal, bismillah.
Lu mu bind?
Moom kay lim bind moom moo ko xam.
Envoyé nañ ko demande bi de, pourtant envoyé nañ ko demande bi te woo na ma téléphone man personnellement.
Du ñëw.
Ne ma li nga wax ci
Takk ñu tubéy.
Taqdis, damaa bëgg a débat ak yow ci taqdis, ba woo mama Rabi.
Ku sa gañ a dogarut nag doo taxaw de. Am na loo xam ne ku sa gañ
Mama Rabi, mama Rabi ne ko bi mu waxee mama Rabi dafa bëgg a débat ak man ci taqdisul asxaas, mama Rabi message ma WhatsApp, ma tontu ko ne ko pare naa, na ñëw. Bi mu ñëwee ma envoyé ko demande boobu, ca lañ gëj a gis. Ma ne acca na def demande.
Ngeen jël ko, nee na ngeen jël ko de.
Oustaz nee na nga jël ko de.
Acca jël ko Moussa ba jël ko.
Ba de accepté naa ko de, mais dafa mel dafa dawaat de.
Kii da lay sonal rek, kii xamul dara.
Accepté naa ko, mais dafa dawaat.
Day comédie rek. Basi dafa bëgg a yàq sunu débat, sunu waxtaan wi rek.
Déedéet. Xoolal instant bii nii, buñ ko may fenn fu mu jaar, fenn fu mu jaar. Modérateur yi, envoyé leen ma ko ay demande na tegle.
Oustaz dafa def demande, accepté naa ko, mais dafa génnaat de, dafa génnaat live.
Xaaral mu wëraat ko, xaaral, xaaral mu wër ko.
Est-ce que génnul live bi sax?
Am sama téléphone bee sax. Xaaral, xaaral, dama koy jël. Kii du ma ko may fu muy jaar. Moom moo ma mujj message. Xaaral, am na oh ci téléphone bii la audio mi nekk, mu ngi ma message fii. Te pourtant jour bi ma débat ak Oustaz Moderne ci live Ahmed Cissé, moom moo ma message di rafetlu audio mi, yaa ngi fii ci man ba léegi, di wax ne man li ma nekk moo nekk dëgg, li ma wax moo nekk dëgg. Ba pare Te ñoom ñëpp nag samay soppe lañu woon de.
Saa yi ñàlli na.
Ñoom dañoo soppoon, dañoo toog toog rek xiir yi commencé daal rek ñu rocceeku.
Yaa oustaz moderne nag, oustaz moderne mooy sama mazhab de. Boo débatee ak moom, moom ma fàqu yat nag.
Moom loolu moom non doo débattuñ parce que sama xarit la. Loolu yàgg na. Débat Cheikh Ahmed Cissé la woon, live Cheikh Ahmed Cissé la woon.
Bachir, est-ce que ñi ay ñi ñoo dàqaa daw
bul attardé wu ci moom.
Kañe yi fen rek lañ mën nag.
Woo na ma woo débat naag moom ci ru'yatul nabi sallallahu alayhi wasallam, mais xadisu mara ani fil manaami fa sax yaayeen fi yàgg sax booy mënu koo liir. Donc koo xam ne nag mënul liiru xadis, wax dëgg fa Yàlla dañuy perdre suñu temps rek. Kii xayoo ci moom, ñun mbojo mbojo ñoo xaj ci moom, mais kii moom mooy loolu.
Waa léegi man Taha Bolt defoon na ko fi, topp ma naan di message fu nekk mu dugal commentaire ne Oustaz Assane man lay daw. Ma jàpp ko ci live fii, mu ne mukk du ñëw. Keroog ma téye ko ci live Ahmed Cissé, ñaaf ko ba muy bëgg a dee te sama loxo laalu. Léegi moom mu defaat nii encore. Moom xamul lu tax ñi mën a ruux te mën a fen. Léegi lan moo tax ñoom buñ paree te man dégg naa ko benn live, ma romb rek dégg ma genre Assane Touré gi, ma romb genre Assane Touré gi moom Bachir moom. Te man docteur gi ñuy def ñoom, docteur gi laa xamul fu ñu ko jëlee moom.
Moom buzz rek la bëgg ins bi, xam na ne su dee baag yow day am buzz, gars yi dañ koy gën a xam.
Waaye na ñëw, nee naa leen ku ma ci bëgg a ku ci am bëgg a am buzz, danga may attaqué wala nga wax ma lu la neex. Waaye soo débat ak man di nga am buzz, mais buzz baay bon parce que toroxtaane gi nga fay jëlee ñëpp dañ lay xam. Docteur wallaay wax nga dëgg, docteur duul kay. Docteur fen rek lay.
Defe nga ne li nga fi teg nii, li nga fi teg nii ci taqdisul asxaas bi, Basir repp na rek, yéeg naan mi ngi débat ci taqdis bi. Xanaa lii bu fekkoon ne tey la dekki tey jii sax.
Maa ngi koy wër de, waaye xoola nekkatul sax ci demande yi sax néew fa demande yi.
Génn live bi. Daa génn live bi si boppam lay génn.
Xool leen wër leen demande yi, yéen ñëpp ay gis demande yi.
Oustaz, man kay dàll rek laa fi seen.
Daa mujjee daw.
Waaye kay ñaan na bu yàgg.
Waxoon naa la ko.
Kii dafa yabaate waaye yow.
Jànguñu.
Man xawma lu tax golo gu jóg rek ne Assane Touré dama la soxla débat, te pourtant daf ko jaral mu woo ma téléphone de, mais xam naa da doon testé gàllaajam xool ba xam dama naan ko oma jot bi. Man dama musa daw débat, man ku ma woo débat ma defa débat ak yow. Benn jour maa taxaw ne sama baay ji ma jur su wuuteeg man ci masala ne ma kaay ñu débat, ma débat ak moom. Ku wax loolu kay dafa bàyyi kenn.
Te mu ngi dëgg de.
Aca bismillah, kon ñi dem continuer ci leneen ndax ñii dañoo yabaate. Parce que soo ne leen ñëwal rek dàq leen ñi daw. Xoolal ma lii rek, wër leen kii doo ko fi gis, wàcc na live bi sax dafa mel nii instant bi sax nekkatul ci ñiy seetaan.
Kii kay abale na ay dàllam bu yàgg Oustaz.
Newoon naa leen kii du mës a ñëw. Sëgëm Alpha ba seen papa mooy mooy ruux Assane mooy daw Assane Ak ñoom xam nañ ko bu baax.
Gars yi tapote leen ñu dem 1 million ah ñu mën a jàll si partie deux bi ah. Tapote leen, tapote
Am na am na paas buy bind ci suuf de, Yàlla kenn la, nee na moom la Bachir.
Non mais na def demande si compte am bële.
Na def demande, def lu leer, mu ñëw yéeg fii ci live bi.
Bon, nee na
Na def demande, wax lu leer, ñëw yéeg ci live bi. Du ñëw fii ñi tardel nit ñi ba pare xulli seen bëdi foofu di dof dof lu di fontoo nit ñi. Xanaa Basiram bi moom compte am bi lu ci nekk moom ba mu génnee compte bi ba pare di bind feneen naan nangam. Désormais sax ku fi nekk di fontoo nit ñi sax muté leen ko ma dem.
Jarul jël.
Day bañ dóori siiw, day bañ dóori siiw Muy laqatu.
Jarul jël. Jarul jël vidéo bi, amul benn vidéo bu mu def, jarul jël, amul benn vidéo bu mu def ci page am, biographie am, amul dara.
Voilà.
Jarul jël.
Kooku nag foo compte yooyu danañ leen jël ñi amerde nit ñi. Compte am bi mu yore na ko yéegee ci live bi fii ñi ñaf ko fi ba muy xoolee benn côté ndax maa ngi ko soxla.
Am na sax am na ku koy demande.
Ndax moo doon wax ne daf ma soxla ba ma ne ko ñëwal àjjuma, ma wax ma maa raa bi ne ko acca pare naa na ñëw àjjuma. Moo wax ko Basir, Basir ne ma waaw dinaa ñëw. Ëlbate ko di ñàlli nii ma ni ku feebar ñii la moo tax ñu mën a fen.
Basir kaay Basir Kaay ma jox la lay, kaay ma jox la lay, yéegal ne ko aljuma nga lañ waxante woon te aljuma passé na, tey la samedi.
Fen rek lañ mën, noonu lañ defoon keroog su laay bi seen kanam la woon na Nasr xawma Nasir. Nasir Sunna xoom kooku moo gën a nilaar ci àddina bi.
Nasiru sunna. Naadir Naadir Moom laay wooye Naadiru sunna.
Moo tax tuuti ma lekk ko nag du fa la fekkoon.
Oustaz moo ci Oustaz moo ci tane nag de.
Ah bon.
Wa rabbul kaaba, ñi ma ci gis ne moo ci gën a jàng.
Ya illa te pourtant gis nga Keroog bu ma ko fay ñafale de du sa kanam la woon.
Wa rabbul kaaba. Gis nga ci guddi gi laata nga koy nafale ci xam nga yow ci bët rek nga ko ñafale. Ci guddi gi laa ko téye ci Yàlla lañ nekkoon, comme ñoom dañoo saxal Yàlla place ak bërëb ak loxoy tànk.
Ma téye ko fa, mujj gi mënuma yow da ngay philosophie, nañ bàyyi débat bi.
Ba pare nag ñii xupp moderne nag, oustaz moderne nekk ci benn live démb. Ñi di ko fa bëgg a ñàkkal fayda, xamu nu ma def. Biñ paree damaa woo moderne ne ko mere naa la, waroo yéeg ci dof yi ñi nekk fii di fonto nit ñi fii te nga raw leen fuuf.
Romb naa ko fa, mais man dama ak ci tombeek daanaka ay 10 minutes wala 15 minutes laa ko fa fekkante. Ni nga ko woowee téléphone noonu laa ko kiyee, ma ne ko yii bu fa yéegati dañ lay ñàkkal fayda rek.
Waaye dañoo ñàkk fayda waaye.
Duñ débat ci xam-xam.
Cëkk yooyu buñ ko xasee ba sol rek, ba sol seen kilo ci silib yu cëkk yooyu rek, commencé di fen, dara dootu leen të. Rawatina nag ñu jàkkaarloo seen wetu unk yi, buñ nekkee ci seen wetu unk yi rek seen fen yi tàmbali.
Naadiru sunnari dama ko téye di ko laaj, mu ne ma Yàlla mi ngi ci kaw. Ma ne ko waa baax, nangul naa la ko. Fu mu nekk? Mu ne mi ngi ci aras. Ma ne ko aras li muy tekk? Naadir na tekk. Ma ne ko aras li muy tekk arab la. Mu ne waa li arab, li ko arab di firir rek. Ma ne ko léegi nang ma taawil wala nangoo taawil? Mu ne ma déedéet, ñun duñu taawil. Ma ne ko waa baax na, kon léegi aras gàngunaay lay firi, bu dee duñ taawil rek aras gàngunaay lay firi. Ma ne ko waa léegi loolu baax na. Ma ne ko ndax Yàlla am nay loxo? Mu ne ma waaw. Ma ne ko am nay tànk? Mu ne ma waaw. Ma ne ko waa ba tey nangul naa la ko. Ma ne ko waa léegi kullu shay'in haalikun illa wajhahu, léegi moom loolu nooy doxaleeg moom? Fala Naasir toog nag ne ma déedéet, wajha boobu zaatu lay tekk. Ma ne ko déet, yaa ne woon doo taawil de, te wajhu jëmm la, comme da ngaa Yàlla daf ne dafa askane boppam yeddu, nga ne fa doo ko fa taawil, doo ko jox beneen maanaa, yeddu nga koy jox, mooy yeddu bi firi cër. Kon boo agsi bi fii waj wi gi poosal ko ko fa kanam rek. Foofu laa ko téye nag, téye ko, mujj gi dema dema dem ba mujj gi Nasir dugg ci taawil, gaa yi naan ko ah Nasir léegi da ngay doon ab asaayira. Mujj gi mu ne ma yow da ngay philosophie, dootuma débat ak yow. Ma xëyaat fekkaat la fa, nga koy man manete moo ci tane nag, ndax moom lu waay mën a waxit dana la indil yóbbu, dana la yóbbu ci téere, dana indil texte nang donte nag sax bu la yóbbee ci téere moom ñettamal ko fa ba mu yóbbu ba mu indi paas ba, ndax danaan la téere sàngam rek sànni wax sànni te fekk nekk fa, mais moom moo ci tane.
Waaw, mais moom bi may wax mu naan ma yaa ngi tuumaal docteur ci taxdis. Ma ne ko taxdisul asxaas, yow benn baat laa la wax, boo ko ci waxee ma bàyyi tasawuf dugg ci seen caaxaan yi wahabi yoon yooyu. Du sa kanam la. Kanamu bébé teg ak sa kanam laay bu bébé teg mi la woon. Ma ne ko muqaddima bi sax laa wax. Waxuma nga xam li ci biir téere bi, mais muqaddima téere bi soo ci waxee baat bi mu commencé. Ah.
Sama live la woon.
Waaw, live bébé teg la woon.
Sama live la woon. Ñoom kenn jàngu ci téere, kenn jàngu ci téere.
Est-ce que nga foog ne taqdis jàng nañ ko? Taqdis yaakaar mu ne ñoom jàng nañ ko de.
Mel jànguñ ci dara, xamuñ sax nuñ mel. Xamuñ sax nu mel. Moo tax boo waxee ci taqdis.
Téere Albani ñun ñoo leen ko leeral.
Ñoom waxuma sax taqdis,
waaye ñun ñoo leen ko leeral.
Effectivement, loolu laa bëggoon wax.
Téere yëpp ñun ñoo leen ko leeral.
Loolu laa bëggoon wax ni, c'est-à-dire xam nga ñoom daanaka ci seen jàng ay kii la rek, ay thème la rek, thème lañ leen di jox rek, ay thème képp.
Wallaay gars yi tapote leen léegi ñu yegg 1 million. Waaw.
Sa waay dafa ñàkk jom de, mooy def demande, xaw ma naadir xaw.
Jël ko, jël ko, jël ko.
Fi yéegal kooku dama ko téye fee ñaf ko ba mu bëgg a dee.
Kii dama ko jël kii.
Kooku moom bu ko fi yéegal.
Dafa ñàkk jom, dama ko jël.
Moo ci tane rek de yow sas. Yow sas Nañ dugg ci coraniste yi, wallaay moo ci tane yow sas, li ma la wax xam naa ko.
xamul dara. Keroog de dama ko téye fóot ko ba muy bëgg a dee, ak a ñàkk jom nag, romb naa ko ci benn laay muy wax.
Gars yi ñu tapote dem 1 million, dem partie 2 bi ah.
Sama waay la
nag kay, wallaay Mohamed Ndiaye wax nga dëgg, ay dóorkat yu bon lañ.
Tapote, tapote ah. 1 million ñu dem si partie 2 bi.
Voilà. Léegi nag dañuy dem ci coraniste yi. Te Seydi Jebel am na aaya yu bari yoo xam ne waxoon nañ keroog ci live bu bébé teg ci wa iza darabtum gi fil ard fa laysa alaykum junaahun An taqsuru min as-salaati.
an taqsuru min as-salaati.
Loolu la ñuy njëkkee tey. Man foofu laay génnee, parce que loolu laa waxoon ne képp kuy qur'aan yoon wax leen ko aaye bii te ngeen wax ko mu firi ko lan la. Te su ko naree firi benn wax rek la mën a wax, mooy li dof boobu xorom ñaa doon wax keroog. Nee na waxuñ bi ma ko tàncee mu ne waxut wàññi julli, parce que dama ne Yàlla wax na ne su fekkee da ngeen di tukki.
Da bàkkaar amoo leen ko, da ngeen a war a wàññi julli. Ñeenti ràkk yu nekk ñaar nga koy def. Muy tisbaar, tàkkusaan ak gaye. Timis duñ ko wàññi, ñett lay doon. Suba ñaar la, wàññi la boppam, moom ñaar la naturellement. Ñeenti ràkk yu nekk nga def ko ñaar. Ñoom léegi quraan yi yoone yi nee na ñaari ràkk rek lañu war a julli. May laaj. Su fekkee ñaari ràkk lañu war a julli, aaye bii Yàlla digle soo ko bëggee def ñaari ràkk yooyu, xanaa benn ngay julli, benn ràkk kon ngay def rek asalaamaaleykum, allahu akbar, julli def benn ràkk rek sëlma. Ndax loolu lay doon? Bu dee waaw, fu ko Yàlla wax? Bu dee déet, lu tax ñu wax ko?
Waaw.
Ñaareel ba bi ma waxee xorom ñaa bëggal lay nee na déedéet, Yàlla waxut wàññi julli. Ci laay bu bébé teg. Ma ne ko lu Yàlla wax? Mu ne li ngay wax ci li ngay jàng ci biir julli gi moom ngay gàttal, gàttal la wax.
Waaw.
Saar yi bu mu gudd danga koy gàttal. Ma ne ko fu ko Yàlla wax?
Su boobaa su ma neexee faatiha gi du àgg.
Waaw, du àgg kon. Gàttalal faatiha gi, gàttal saar yi.
Wala ma yem ci Dëgg la de.
faatiha moom saar la. Da ngay gàttal saar yi te faatiha saar la.
Moom kay dama naan allahu akbar rek jàng bismillah rek dem su rukon ji.
Waaw. Bismillah sa aaya la. Nga gàttal aaya gi, da nga naan bismi rek jeex na.
Démocratie lay nuru rek. Day nuru démocratie. Loolu mooy liberté, loolu mooy liberté d'expression, liberté d'expression. Lu la neex wax, bàyyi pare ci julli ji. Julli ji du amati daray règle.
Ngoo.
Su boobaa kay kon kenn du xam ni muy demee de, ndax man mën naa ñëw jàng bismillah rek yem ca. Oustaz ne kon ne xaaral maa la gën a dee, man bi lay wax. Laal ma bii rek dem.
Voilà, léegi da xorom ci ay fenam. Damay indi fi mu ni mu manipuler. Dama la ko lancé, dama la benn fan doo indi aaya boobu. Damaa téléchargé vidéo am yëpp. Dégg su fekkee ñaari rak hasard de ko noonu damay xaar. Gàtt. Léegi déglul. Xorom ñaa fenam yi ba business. Yéen ñëpp déglu woon ngeen Seydi Jébel, yéen ñëpp déglu ngeen.
Effectivement.
Xorom ñaa bi ñuy wax ni wax ji demee.
Effectivement.
Laaj naa ko aaya, xamut aaya bi. Ba mujj gi ma topp ko ci, topp ko ci, mu naan ma waxal, waxal, waxal ba pare ma ne ko waxal ba bébé teg sonal ko ci ne ko waxal yaa ko dagg. Xorom ñaa xamu ko, mujj gi daf ne ma xawma ko.
Effectivement xaw ma ko.
Xorom ñaa dem monter vidéo ba jël ay waxam dugal ko fa ma naan ko ban aaya la. Rek mu dugal fa benn wax. Di wane ne tontu na ma.
Loolu
te pourtant ñaari wax yi sax bokkuñ. Ba dox yi ci commentaire yi sax am nañu jàpp ne xorom ñaar nii la laay ba demee woon, alors que manipulation te xamul ne ñun dañuy topp nit ba mu sës, duñ bàyyi dara mu jàll. Léegi déglu leen bi ma waxee xorom ñaar lan la wax. Ba pare. Bañ demee man ak moom, xool leen ni mu modifié wax ji ba pare. Après ma doog a indi original bi. Bébé Tech sax ku dem ci compte Bébé Tech di nga fa fekk original yi. Léegi déglu leen fii ba pare balaa ñuy commencé dajj bi. Di défendre noonu ki muy défendre. Te ñoom boo waxee ñu ne topp Mbàkke Sakho ci naan dañoo ñëw pour leeral alquran, alquran dara lëndëmu ci bañ koy leeral. Loolu il faut que mu leer. Ñaareel ba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran jooju suñu waxee ne ñaari ràkk la ñu war a julli moo nekk ci alquran ñaari ràkk. Yàlla wax na ne kuy tukki mën ngaa wàññi. Lu ëpp 70 kilomètres, 70 kilomètres mën ngaa wàññi julli. Léegi ñeenti ràkk yi yëpp ñaar nga koy def. Timis moom duñ ko wàññi, ñett lay doon. Suba wàññi na boppam, ñaar la rek. Waa léegi su fekkee ñaari ràkk nga war a julli, nga war a tukki, léegi ñaari ràkk yi booy wàññi looy julli kon benn ràkk? Damay laaj, benn ràkk la ñuy julli wala lan la ñuy julli? Am na ci yeneen détails yu gën a xóot nag, waaye duma ko wax fii ndax man du ma jël samay arme bazar de ko noonu, damay xaar bésub daje. Léegi nag bu fekkente ne bu ñuy wàññi.
Waaw, déjà Yàlla waxul wàññi julli, gàttal ci biir julli gi la wax, waxul wàññi julli de.
Gàttal julli, luy gàttal?
Mooy nga gàttal ci biir julli gi.
Loolu fan la ko Yàlla wax ci Alxuraan? Fu ko Yàlla wax ci Alxuraan? Waxal aaya bi.
Surat 4 verset 101.
Loolu léegi dama bëgg loolu ba àdduna. Ah, dégg ngeen. Te ñaari wax yi sax niroowul.
Effectivement.
Xam nga fii la dagg, nii la def nii, wax na moom. Xoola, déglu leen ko de.
Waxul wàññi julli de.
Gàttal julli, luy gàttal?
Mooy nga gàttal ci biir julli gi.
Loolu fan la ko Yàlla wax ci Alxuraan? Fu ko Yàlla wax ci Alxuraan? Waxal aaya bi.
Surat 4 verset 101.
Loolu léegi dama bëgg loolu ba àdduna tukki. Gis nga ñaari wax yi sax ba mu waxee surat 4 verset 101 ak bi may waxaat, gis nga ñaari wax yi ni mu wutee waat daaw encore. Léegi déglu leen original bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Alxuraan jooju suñu waxee ne ñaari ràkk la ñu war a julli, moo nekk ci Alxuraan, ñaari ràkk. Yàlla wax na ne kuy tukki mën ngaa wàññi lu ëpp 70 kilomètres, 70 kilomètres, mën ngaa wàññi julli. Léegi ñeenti ràkk yi yëpp ñaar nga koy def. Timis moom duñ ko wàññi, ñett lay doon. Suba wàññi na boppam, ñaar la rek. Waa léegi su fekkee ñaari rakk nga war a julli, nga war a tukki, léegi ñaari rakk yi booy wàññi looy julli? Kon benn rakk. Damay laaj, benn rakk la ñuy julli wala lan la ñuy julli? Am na ci yeneen détails yu gën a xóot nag, waaye duma ko wax fii ndax man du ma jël samay arme bazar de ko noonu, damay xaar bésub daje. Léegi nag bu fekkente ne bu ñuy wàññi.
Yàlla waxul wàññi julli de, gàttal julli la wax.
Déglu leen fii. Gàttal julli, luy gàttal? Déglu leen fii bu baax, fii ci am importance. Fii la daggee affaire yi nag. Pourtant déglu leen bi ma ko laajee ba sonn lan la doon tontu, déglu ko. Te fee ne monté na benn vidéo wane ne tontu na. Dégg nga ko.
Gàttal mooy li ngay tari ci biir, nga fexe ba gàttal ko mu bañ a gudd. Loolu la Yàlla wax.
Loolu fan la ko Yàlla wax ci Alxuraan? Fu ko Yàlla wax ci Alxuraan?
Non, continuer ba nga pare, continuer,
Non, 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 man may naa la loolu. Man
Continuer, continuer ba pare. Parce que fi nga njëkkee laa bëgg a tàmbalee.
Parce que wax dafay leer, déedéet, parce que.
Non, non, yow fi nga njëkkee man laa bëgg a tàmbalee soog a ñëw ci loolu. Continuer ba pare rek, sëñ bi.
Non, non, may naa la loolu. Léegi dama bëgg loolu ba àdduna tukki, yomal xiyaam des benn fan, doo indi aaya boobu.
Ah déedéet, ma ne continuer sa wax ba pare.
Défi la, dama la ko lancé, dama la ko lancé ba yomal xiyaam doo indi aaya boobu laa wax.
Waaw, garaawul, léegi yow continuer ba pare rek.
Xam nga aaya bi wala xamoo ko balaa may continuer?
Non, xaw ma ko. Continuer ba pare sa wax.
Voilà.
Man dinaa wax. Continuer ba pare.
Waaw, xorom, balaa ñoo jàll da ngay indi aaya bi, dégg nga, indi aaya bi, yow la ñuy déglu.
Bébé Tek na continuer ba pare. Après man su ma jëlee kàddu dinaa wax. Na continuer ba pare.
Waaw, il faut que ñu Loolu la, il faut que waxtaan la, ñun ñaar dañuy waxtaan.
ba pare, su paree ma jël kàddu.
Ñii ñëpp man nangu naa ne dinañ ñu may, gëm naa ne dinañ ñu may ñu waxtaan ci loolu. Aaye boobu rek laa soxla man.
Non, soo paree, non, dama ne xam nga wax nga fi wax yu bari. Moo bëgg boo paree nga ne ma pare nga.
Waaw, parce que da nga xool li la arrangé, li nga xam ne mën nga cee tontu nga
Ah déedéet, non, non, attends, non, attends, attends, attends. Da nga wax wax yu bari, da nga ñëw nga ne man maa def nangam ak nangam. Boo waxee ba pare jox ma ma wax. Loolu mooy réalité.
Non, waaw, xam nga moom da doon wax, jël temps di wax, nga dagg ko. Kon nag filee mi ngi wax, waa déglu ma rek, filee mi ngi wax, da nga kaa war a may mu wax ba pare, comme dagg nga ko. Waa déglu ma nag, aaya boobu da nga cee war a ñëwaat ndax ñëpp ñu ngi lay déglu.
Bébé Tek.
Waaw, ndax aaya bi yow da ngaa juum ci aaya bi.
Bébé Tek. Parce que man wax ja fa mu tàmbalee laay tàmbalee ñëw.
Ma àggale, mais fi nga ko daggee noonu faaw nga yeggale ko.
Déedéet, yow waxal ba pare rek. Waxal ba pare rek.
Déet, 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 taxawal. Gis nga man kuy wax ak man da ngay wax lu leer de. Man du ma nekkuma ci genre yooyu noonu ñuy pare nekk fii di bennoo ñaaroo de. Man nekkuma ci loolu. Xawma sa jot boobu. Man foo ma daggee rek foofu la ñuy continuer. Man ñi ma xam ñu xam nañ ne.
Xorom, gis nga oustaz da doon romb, man maa ko sax mbaal, xamaa ne amoon na beneen jot boo xam ne bu dul toog fi di wax. Kon su demee ba nekk fii ma indi ko mu indi di waxtaan di am lu muy leeral ci vidéo boo posté woon, am na si droit. Léegi yow yaa posté vidéo, ñu ko xam nañ ko, mais su ñëwee bay leeral nga dagg ko ne ko Yàlla waxul wàññi julli waaye gàttal julli, aaya yi la ñuy wax. Ñu laaj la lan lañ wax te mënoo ñoo leeral li ñu wax tamit, dañ la ko laaj te yaa ko dagg. Xam nga aaya bi, waxal aaya bi. Loolu mooy wax ji, il faut être honnête aussi. Yaa ko dagg ba ñëpp di la déglu, nga ne Yàlla waxul loolu, yow xam nga li Yàlla wax, wax ko.
Bébé Tek.
Mais tamit nit ki da ngay respecté nit ñi quand même.
Man du ma waxee nii. Xam nga lan laa bëgg? Comme que moom mi ngi wax, ñëpp a ngi koy déglu. Bu waxee ba pare na ma ne pare na, man ma jël kàddu. Loolu laa soxla.
Man xam nga lu ma soxla.
Non, mais yow da nga ko dagg, da nga ko dagg, xam nga waroo ko dagg, da nga ko dagg. Boo ko daggee nag di laaj ci benn affaire, da nga war indi li nga doon wax, da nga ko dagg, waroo ko dagg.
Man ma soog a ñëw, man wax li ma war a wax.
Mani yeggaliwuma dara. Foofu nga dagg noonu, foofu la ñëpp di xaar.
Waaw, kon kay ça veut dire que bëggoo wax.
Loolu la ñëpp di xaar parce que lii nii, lii ba yomal xiyaam des benn fan, défi laa la lancé ci àddina.
Doo ko mës a indi, koo yaakaar du ko mës a indi. Man maa la wax lii.
Waaw, baax na, du ko mës a Léegi waa léegi pare nga, boo paree
Te man loolu man xola xola xola, man lu ma nit laaj ne ma défier naa la ci suba balaa jant bi sodd naa ko lijjanti teg ko sa loxo. Man noonu la ma Yàlla bindee. Man bañkat laa lay doon ba bañkat lay doon ba yowmal xiyaam di des benn fan. Donc bu ma défier nit ci lenn, fexeel nga indi ko. Gis nga loolu amul ci Alquran, doo ko dégg. Sa interprétation bopp la. Arab bi arab bu leer la, arab élémentaire la. Duñ fi ñëw fii naan dañuy def nangam wala. Yéen a ngi dégg kon. Kon dégg ngeen original bi, dégg ngeen faux bi.
Oustaz, est-ce que mën nga, Oustaz, est-ce que mën nga ñëw waxal ba yomal xiyam? Mën nga wax ko rek yow ba yomal xiyam des benn fan. Loolu mën nga ko wax, mën nga see ñëw. Ak sang 50 gaynde xaw ma lan. Non, non, Serigne Touba.
Waaw. Xam nga sang 60 gaynde ak juróom benn, sang 50 gaynde ak 60 ci benn guddi. Xam nga dama ko lancé defi ne ko lii ba yomal xiyaam di des benn fan pour mu tukki, pour mu àddina tukki ñu dem yomal xiyaam. Feeg loolu fii ba foofu du ko indi. Sëriñam ma ne ko sa sëriñ Mbàkke Saaxo sax du ko andi. Mais gis nga tey xoolal degré manipulation bi genre xorom ñaa di def. Dafay jël vidéo dagg partie bi tuuti, dagg ci bële tuuti, tappalante ko. Man nii ab héros gat xamu ko dara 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 dara, xorom ñaa xamu ko.
Si la dëkk nag loolay liggéeyam de.
Te man li ma naqari sufiyanke yu koy jël teg ko ci live mu nekk fa di mbel mbeli ñi koy jox importance, waaye nag Waaye nag du du njombe de, sufiyanke yo ko fa yéegal.
Xam nga kum ko def tey? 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 Ki ñuy wax Daaru Sunna, Daaru Sunna xom mooy fi Oustaz Modar ne demoon.
Waaw.
Mu dem dugg fa di dugg ci benn hadisu Buxaari. Dégg nga de, naan ko hadis bi yéen wax ne am na ñaari aaya yoo xam ne ñaari saar yoo xamante ni bokkul ci alxuraan, muy Falaq ak Naas yi. Waaw, comme nee nañ loolu amul dëgg la hadis bi. Kooku di ko leeralal, xolal mu daggal ne ko waa ah kii nangu nag nee na ko loolu dëgg la. Billahi wallahi taala, man damaa yéemu si àdduna. Te kooku waxul loo, xolal waxul sax loolu, mooy waxa bis boobu waxu ko loolu. Daf ne waa dégg nañ waaye hadis boobu sax dafa dayif. Mu ne ah kon dëgg la, kon dëgg la, kon am na ñaari saar yoo xam ne bokkul ci alxuraan, muy Falaq ak Naas yi. Te li fi mu juumee ci vidéo bi sax, li mu njëkk a wax mooy Faatiha la wax ak Naas yi. Faatiha ak Naas yi la njëkk a wax, premier mot bi. Deuxième mot bi mu ñëwaat Falaq ak Naas yi. Bor bu la Yàlla bëggee weer say fen day leer nañu. Def naa est-ce que Cheikh Mbacke mi nekk foofu? Cheikh Mbacke mii dafa mel ni gis naa ko ci vidéo boobu, Yàlla ma Yàlla jégal bu dul moom mi, mais gis naa daal ku nekk ci kanam ba naan ko yow xamee naa la, yow kii nga, yow kii nga, yow coraniste nga, coraniste. Mu ne noonu du ma coraniste, musulman xaw ma muslim la. Man balaa maa dee rek ñu ne muslim la.
Cheikh Mbacke ku ko wàccee? Cheikh Mbacke Kii yëg sànq dañ ko wàccee.
Balaa maa dee rek ñu ne muslim la.
Kan la?
Ah, mooy Cheikh Mbacke bi ah.
Waaw.
Ah d'accord, xaar ma xool.
Fii Cheikh Mbacke.
Mooy yëgoon na sànq moom la bébé teg doon wax naan Cheikh Mbacke mu fekkee am na ko. Moom dafa am lu ma bëgg mu leeralal ma ko, mu jël ma ci leeral.
Kan?
Waaw, mais Oustaz, sa gars yi ñaanal leen nag, wax dëgg fa Yàlla tappale nañ ba 1 million.
Gars yi 1 million.
Leen Yàlla Yàlla sàmm leen Wax dëgg fa Yàlla.
Yal na leen Yàlla fay. Gars yi yal na leen Yàlla fay te sàmm leen, taxawu leen ci zaahir ak ci baatin. Yàlla dëgëral leen, yal na Yàlla fay leen gën ci fay te defal ñu aljanna yu kawe, defal leen tawféex aljanna yu kawe ci barke alquranil karim.
Boole ci xaalis.
Def ci xaalis bu bari, wërsëg wu yaatu ba duñ soxlaal kenn.
Amiin.
Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke alquranil karim. Wax dëgg Yàlla, gars yi jàmbaar la.
Oustaz, yokk si soxna.
Amin amin, gars yi ne bil leen amin waaye bil leen amin.
Soxna yu baax.
Waaw, ak soxna yu baax. Célibataire yëpp war nañoo am soxna.
Xaalis rek baax na.
Amiin.
Bu ci boolee xaalis rek baax na, comme boole na ci xaalis daal lépp ay ñëw.
Wax loolu c'est bien.
Seydi Cheikh Mbacke, maa ngi lay nuyu baax di la ziyaara.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ok, maa ngi leen di ziar, maa ngi leen si jàmm.
Ñu ngi sant, alhamdulillah.
Macha Allah.
Dama amum laaj bu mu la bëggoon a laaj, mën naa la ko laaj wala?
Bismillah.
Dama la romboon ci live, dégg la nga ne lenn ci téere yi dañ cey bind ne salaatul fatihi moo gën. Fàtte naa nag lim ba nga waxoon ci alquran.
Kan moo ko wax?
Du yaay Cheikh Mbacke.
Waaw, ka fan laa ko waxe?
Non Seydi, est-ce que ñii jar nañ yéegal fii? Parce que ñii dañuy ñëw déranger kii bi quoi.
Ba businessman, may ma di dama la ko ñaan rek te Yàlla tax.
Aywa.
Ci paasu Daaru Sunna laay fu démb bi kii wàccee, nu mu tuddee te Oustaz Moderne.
Non, da ngaa juum kon de.
Sa compte bi la yaataaloon kii bi doon génne fiqhu sunna ak albidaaya. Ak albidaaya wa nihaaya, du yaa ko génne woon?
Boobu lan la woon luñ doon waxtaane?
Ci Oustaz Moderne daal ngeen doon waxtaane ci masala, benn masala bu mu waxoon. Ngeen ci nga ci doon indi ay leeral ne masala bii nii. Indi nga ci woon daal ay leeral ba ci nga waxee nga ne yu mel nii bu amatee da ngeen di dellu ca cosaan la, ndax borom xam-xam yi moom lu ne la ñuy wax. Ci nga ne ndax téere sax borom bind nañ ci téere sax ne salaatul faati moo gën. Jox nga sax benn lim, damaa jàppatul lim ba ci alquran, fekk boobu maa ngi ci suuf di commentaire, dama xawoon tawat lool sax.
Maa ne salaatul faatiha moo gën.
Ndax am na lim daal boo wax ci alquran, damaa jàppatul lim ba.
Est-ce que doo enregistré live après nga ñëw teg ko, ñu xam li ñu wax, ñu mën cee waxtaan?
Live bu passé nu ma koy enregistré? Wax ji, wax joo xamante ni yow di dangaa Waa, déglu ma, déglu ma daaneel, déglu waa dig, baal ma, baal ma, déglu ma daaneel.
Respecté sa kàddu.
Ma commentaire ci suuf ne loolu ban téere la. Compte bi répondre ma ne ma Jawahirul Maani. Ma commentaire aat ko ne ko ban page. Am na sax beneen mbokk bu commentaire ci sama commentaire bi, daal di lay tagge ne la est-ce que dugg nga ci compte kii ngay répondre commentaire am. Waaye kooku sax répondre naa ci. Ma ne ko man li ma laaj c'est simple, ban page la wax ji, ci ban page lañ koy toxalee ci Jawahirul Maani?
Ban wax mooy alquran moo gën?
Moo gën, ne bind nañ ko ci téere ne alquran moo gën, am na ab lim.
Non, da ngaa jóg, alquran kay ñëpp xam nañ moo gën, loolu kay sa wax ji leer.
Déedéet, salaatul fatihi laa wax, salaatul fatihi, salaatul fatihi la wax ne dañoo bind ne salaatul fatihi moo gën ab lim sàngam ci alquran, ne salaatul fatihi moo gën lim sàngam ci alquran, ne loolu bind nañ ko ci téere.
Ban téere lañ ko bind lool?
Waay waay, subhanallah, sëñ Cheikh, li ma fi répété yëpp.
Non, bo li ngay wax daa leerul sëñ bi, boo waxee lu leer rek ma tontu la incha Allah.
Sëñ Jabel.
Waaw.
Sëñ Jabel, jërëjëf.
Li ma wax leer na wala yéen leerul?
Cheikh Mbacke, jaajëf.
Non, li ngay wax kay daa leer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi dem ci Quran ni si Cheikh Mbacke, ñu ngi lay jaajëf.
Non, defal ndànk, Oustaz Assane laa am lu ma ko bëgg a laaj balaa
Non, bébé teg, xaaral, xaaral.
Déet.
ngay
Non, amul solo, amul.
Déedéet. Oustaz Assane bu ko tontu de, Oustaz Assane bu ko tontu de.
Mu ñëw tontu bëgg.
Oustaz Assane bu ko tontu de.
Lu tax du ma tontu?
Lii may wax moo ko gën a xam. Parce que moo déglu ma.
Non, defal ndànk.
Waaw, man nan laa xamee ni mi ngi woon ci live boobu? Man nan laa xamee mi ngi woon ci live boobu?
Waa léegi li ngeen di wax, indi leen ko, loolu laa soxla.
Maanaam yow live boobu nga nekkoon, xorom moo ngi foon wala nekk foon?
Ban xorom? Xorom neew fa de.
Xorom ñaa bi nga ko doon wax, xorom xam naa la, coraniste la, mu ne la man muslim la.
Sëñ bi, man neew ma foofu, bàyyi li ñuy wax ngay xorom ñaaw, xorom gajal, man fan laa yëgee.
Waaw, kon xoolal Seydi Jabel. Garaaw, kon jërëjëf cheikh bi, may ñu, ñun dañuy eggale ci coraniste yi.
Oustaz kii bi laay wax, Assane Touré mii.
Wàccee leen ko. Wàccee leen ko, bu mu ko fi waxee de. Ok.
Amuluñu benn njëriñ, amuluñu benn njëriñ. Man moom sa waay ku
Boo waxee de ba ne Assane mii, boo waxee ba ne Assane, docteur Lo mi nga profil nii, moom laay jàpp ñuus ko ba mu sawtu bayam ji laa wax. Xoolal ñii, gis nga ñii, kenn du dem ak ñoom ceer de. Man boo ne Assane Touré, oustaz bi sax boo ko tëbee laa nga ne Assane rek, ma jàpp docteur Lo ñuus ko ba mu saw dàllami tubayam yooyu laa la wax ci mbedd mi. Man maa la gën a bandi fuuf. Reewoo leen sax, da ngeen di reewantu rek. Xam ngeen fi ngeen demee duus, da ngeen bandi bandi.
Yaa oustaz.
Waa bi su ma du respecté parole.
Yaa oustaz. Yaa oustaz. Yaa oustaz, ma wax la lii de, wa rabbul kaaba moom ci biir
Te pourtant moom la de. Xoola, man moo tax bëgguma woon mu wàcc, dama bëggoon rek, moo tax ma bàyyi la, parce que fi nga ko téye dafa baax. Fen rek lañ mën ci àddina ñi.
Da ko wax sànni. Xam naa comme ci seen kër la, foog nañ ne benn tijaan wala kenn benn mutu say waru fay nekk.
Man sa waay Tagee na ma, xoolal kii tagee na ma ci vidéo boobu. Ku mën a dugg noonu ci beneen téléphone, dugg sama xom nooy def ba gis ko daal, wala man su ma duggoon, est-ce que man dinaa mën a dugg? Man du ma mën dugg sama compte de, du mën dugg sama compte, mais tagge na ma, xorom moo ma tagge ci vidéo bii. Moom gis naa ko fa, Cheikh Mbacke mi ngi woon foofu. Lu tax sànq bi ma ko gisee rek ma ne ko gis naa la foofu.
Sëñ Bébé Tek.
Waaw.
Bébé Tek.
Waaw.
Moom daa taaloon vidéo woom nii, moom kanamam fi mu ne nii, bu ma doxoon ba dajeeg moom dama koy xàmmee. Dafa taaloon vidéo nii, xam nga dégg.
Mooy yow.
Waay, ku la génneel ku man dama ko limal téere yi mu génnee, fiqu sunna ak bidaayatu al bidaaya wa nihaaya, ñaari téere yi mu génnee ko doon défi oustaz moderne moom.
Sànq lañ sànq sànq Lan lañ la wax Jebel ci ñoom seen charte yi lan lañ la waxoon?
Wax nga dëgg defe.
Fen ci la bokk.
Waaye nag wax dëgg Yàlla, lii mo lii foog ma ko woon.
Waaw. Mais loolu duñ ko tey.
Man de bu may dee la may wax ci lay dee ne maa ko wax.
Laa ko bëggoon a laaj, dama ko bëggoon laaj ne ko yow ndax
Man xamoon naa ne dina lekk suñ 15 minutes, moo tax sawara ba dee.
Waaw, Babis nag waxoon na ko de.
Man xam naa.
Non, mais nag, mais déedéet, billaay foogoon naa ne lii lu mu bon bon sax dina si jéem a jëfandu ne waaw maa ko wax sax, ñu jéem a kurkuri tuuti sax.
Waaw, du ma sa gore jamais.
Te wa rabbul kaaba, wa rabbul kaaba moom moo ko wax, wa rabbul kaaba. Fekk da doon wax mu ne Oustaz Moderne lii mu wax du ngeen ko fekk ci téere mukk. Mu ne tey lu li am sax mooy boobu ci masala nit ki ndax mën naa dem ak borom soxnaam ci fi muy tuuree dugub. Waaw.
Maa ko gis kay.
Waaw kay, léegi nag ci loolu la doon wax nag, mu ne te li am sax mooy lii bu leen ko indileetee lu mel nii, nee leen ko nañu dellu ci alquran ak sunna. Moo tax ñun ci alquran ak sunna rek lañ leen di woo. Mu ne ndax téere yi lu ne da nga ko fa fekk. Mu ne téere sax bind nañ ci ne fa salaat benn peru salaatul faati moo gën juróom benn, maanaam dama maa gën a xam la mu wax, 60 la wax ci alquran. Man bi mu déggee wax jooju boobu, maanaam xam nga live bi mën nga dugg nii mais nga génn ci live bi nii du tee yaa ngi déglu live bi. Dama jugaat dugg ci live bi commentaire, dama ma dugg ma commentaire ne ko loolu nga wax noonu ne gis nga ko ci téere, ci ban téere la nekk? Mu répondre ma, xam naa daa foogoon ne ki muy wax peut-être xaj na xamul dara. Mu répondre ne ma Jawahirul Maani. Ma répondre ne ko ban page? Am benn mbokk bu ñëw ko ne ko yow kii ngay répondre ndax dugg nga ci compte am? Xam nga ñoom noonu la ñuy def, même léegi seen live sax boo demandé balaa ñu lay jël dañuy dugg ci sa compte ba pare. Kooku répondre wax ko loolu. Léegi waaye ba tey it moom it répondre, moom boobu la ma gëj a tontu nag moom. Këlekee moo fa nekkoon mujj gi sax saaga la ma def. Ma ne ko man loo ma saaga bëgg naa, li ma soxla rek mooy nga jox ma page bi. Mu nekk fa di ma saaga, ma def demande, foog na sax dinañ ma jël ba jon incha Allah tey jëluñ ma. Moo taxoon ma doon xaare foo ma dajeeg moom ci live rek ba lii ma mën ko koo laaj ba xam sax dana ma jéem a indil.
Déggoo lim la tontu, nee na nga dem enregistré live bi tegal ko ko.
Waaw.
Live bu jàmbur, live bu jàll, yow loo ca mën yu fi dof yooyu noonu. Mais ni nga ko defee ni Seydi Jebel ak a baax affaire yi, man d'accord naa ci yi de. Gars yi il faut que nga leen di tiiñal, téye leen fii xola, parce que dañ lay fenal. Dañ fay jugee sax ne hey Seydi Jebel xolal dama dem ci Jebel xolal ma yéeg ci live bi, dafa tiit, dafa ne nii xolal fen rek lañ mën. Mais nag ku sa sëriñ dàq fen ci àddina bi kay, boo fenu tooñ Ahmad Lo moo dàq fen.
Te pourtant li ci yéeme ci wallaay ca live ba nee na subhanallah, mu ne Oustaz Assane maa ngi ko dégg mi ngi dëkk Assane xaw ma kii Alpha Ba, waaye moom dëkk naa ko ba sonn, woo naa ko ba sonn mu ñëw ñu débat. Kasaalika it nu mu tuddati?
Kan la? Bachir xanaa?
Ah.
Bachir la xanaa?
Déedéet, moom mii laa Cheikh Mbacke.
Moom mii nii.
Wa rabbul kaaba, mu ne yow ak Oustaz Moderne, mu ne yow ak Oustaz Moderne yëpp defee na leen.
Cheikh Mbacke defaatal demande kii na def demande.
Ngeen bañ.
Na Moussa envoyé ko demande, ma saaf ko ci guddi gi balaa ñuy wàcc.
Wa rabbul kaabati laa lay wax.
Lii da nga ko waroon a teel a wax, sëñ bi.
Da nga ko teeloon, waroon a teel a wax.
Seydi lii la ko waroon teel a wax, konoon du ma ko wàccee.
La ilaha illallah Parce que moo tax ma maandu ci.
Non, dama ko déedéet. déedéet. Non, dama ko mere. Xam nga lan moo tax Oustaz bëgguma Bëgguma, déedéet, bëgguma lu tax Oustaz débat ak moom mooy.
Xaar ma envoyé ko invitation. Xaar ma xool ko.
Kii duñ débat, dama koy ñafale.
Dem na bu yàgg.
Ñafale. Déedéet, duñ débat de, parce que man du ma débat ak ñoom, dama leen ñuus ñafale.
Kii daw na, daw na bu yàgg. Taxawul fi yëpp.
Non, kii dafa yebaate waaye yow kii, ah, ñoom dañuy defee te xola ak ñoom ñu ngi ñuy yàqal ci fi ñu nekkoon.
Jaaxal nañu de.
Wàcc na de, génn na.
Xaaral mu xool ko ci suuf.
Non, nekkul si suuf sax. Dem na bu yàgg.
Non, saa waay mën naa fen te ñoom dañoo dëgër fit, ñoom fit xola gis ngeen fit bi nekk ci gone wahabis yi, seen mboocaa mbooc yi, fit bi nekk ci ñoom su nekkoon ci gaynde, doomu aadama dootu nooyee ci àddina bi.
Amuñ fit de, xam nga repp ak fit bokkut, dañoo repp rek.
Seydi Jebel moo soor te Seydi Jebel xola instant bii nii gis nga ñun Yàlla may nañu ñun ñii nekk ci live bi. Wax nañ farata ba farata jeex. 350 personnes nekk fi te ñëpp kenn doyalut. Loolu xewalu Yàlla la.
Wallahi dëgg la.
Xoolal xam-xam bi ngeen indi tey, ni ngeen ko gérer, Bébé Tech. C'est bien mi. Ba Business.
Serigne Saliou.
Yow Seydi Jebel. Freedom. Ak kan sax?
Cheikh Essa.
Seydi Essa, Seydina Essa.
Seydina Essa.
Xoolal, xoolal, xoolal.
Serigne Saliou Alquran. Serigne Saliou Alquran.
Serigne Saliou. Xoolal, xoolal liggéey bu rafet bi ngeen def nii rek. 300 et quelques personnes ñi ngi waat ci kaw live bi.
Te déggoo wuñ ko woon, déggoo wuñ ko.
Te déggoo wuñ ko, déggoo wuñ ko.
Waa kay. Jebel xaw moon day ñëw ba bis tey laa koy doog a gis.
boo gisee Wallaay.
Waa kay.
Soo gisee man ma bëgg lii, parce que li ko waral mooy sufiyanke yëpp benn lañ. Xaaj ak seen nag ay jugee wax fii, wax fële, woote wante fële, wax leneen safaan, wax fii, wax fee, yooyu ñun jiguñu ñun.
Déedéet.
Il faut que ñun ñëpp ñu nekk benn. Te taxawaay bii ngeen taxawee nii de, man en tout cas gërëm naa, sant naa, te di leen wax ne sama live ci kilifa yi ngeen bokk. Saa yu ngeen ñëwee am ngeen fi droit, am ngeen fi kàddu, am ngeen fi lu leen neex.
Macha Allah.
Te modérateur gi ma leen def du ma ko dindi.
Incha Allah.
Du ma ko dindi. Waaye nag dama leen di ñaanal Yàlla ci boppam.
Amin wa iyaaka ya rabbi.
Yàlla sàmmal leen boppam te taxawu leen.
Amin wa iyaaka ya rabbi.
Semaine bi yëpp, dégguma, waxuma sax semaine bi, weer yi yëpp, benn live amul 1 million bu dul bii. Waxuma nag fecckat yeeg yeneen yi, mais live bii rek a ci am 1 million. Te loolu xam nga lu ko waral? Du man de, mais booloo mooy doole. Tey buñ boolee sunuy doole, xoolal ci këlmaan yi ñu ngi ci live bi fees fi dell di seetaan te munuñ te xoolal te munuñ ci dara te seen xolañ dara.
Lay dëgg la.
Loolu moo tax waaye nag di la gërëm Seydi Jabel, parce que gëstukat nga, jàmbaar nga, boroom xam-xam bu mag nga. Bébé Tech la même chose. Ba Business mi, ba Business. Ba Business, loo ñuy may ci Omar Sall nii, loo seetlu ci ñoom?
Fen xanaa loolu.
Balaa ñuy wàcc, parce que ñoom Seydi Jabel mii dañuy jàpp kurus, Bébé Tech noonu, c'est bien bi moom itamit Atijaan yi, macha Allah, moom it jàmbaar la boo xam ne laay bu sufiyanke nekk dina taxaw dooleel la, jàppale la, te wallahi dama koy ñaanal. Ah, macha Allah, Moussa bii moom maa ngi koy doog a gis.
Ban la?
Verre bi ku def lii, Bébé Tech la xanaa wala?
Am naa Bébé Tech lay doon de. Bébé Tech de moom borom baax la sànni cadeau yi.
Fu ne lay génn de.
Gille yi moom maa ngi koy doog a gis moom, verre yi moom maa ngi koy doog a gis moom, macha
Rafet na de, yii de moom soo ko takkee moom yaa oustaz moom am lu bari.
Gile damaa rëcc de, xaw ma kan moo ko def de, mais gile damaa rëcc, du man de, xaw ma kan la nag, waaye def na lu rafet.
Waaye am na ku ko def waaye, mais rafet na de.
Waaw, rëcc na ma de. Bàyyi ma ko xel.
Keroog am na ku fi mayee jën yoo xam ne baleen yoo xamante ni, waaye nag di gërëm spécialement moom.
Yaa ngi dañoo mën daanu de.
Wallaay ba balaa ba Business di ñëw, ah, ñëwaat na, mu ngi nii.
Moussa la, Moussa Camara.
Moussa Camara, Moussa Camara.
Moussa Camara la.
Ay waay. Moussa Camara, yàlla na la Yàlla fay, macha Allah.
Macha Allah.
Cheikh Moussa, yow de sama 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 turu maam nga yor, ma Moussa Ka.
Jot naa ko capturé. Laa ilaa mu Moussa Ka, sëñ Moussa Ka, wallaay ndeysaan.
Moussa Ka sama maam la.
Waay waay waay, lii dafa rafet waay, yàlla na ko Yàlla fay, yàlla na la Yàlla fay, defal la ko aljanna yu kawe kawe kawe, incha Allah.
Ya rabbi.
Kon nag di ziar mention spéciale balaa ba Business di continuer, mention spéciale ci Fay Biram. Fay Biram, yàlla na la Yàlla sàmm.
Moo téye woon suuf gi de.
Xola, moo ko téye woon, daf ma envoyé message ne ma: "Oustaz, ndigal rek la ñuy xaar, ñu ngi ci suuf." Ma ne ko: "Jëlal yow, jëlal lépp."
Ko koy Fay Biram waagaan.
Waaye nag waa xel xom itam, waa xel xom Waaw, Fay Biram, Fay Biram, waa Wakaam yépp maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
waagaan xaalis waagaan.
Waa Wakaam yépp gërëm nañ leen, sant leen. Fay Biram, di la ñaanal Yàlla sàmmal la boppam te taxawu la. Di la wax ne bég naa bu ba léegi, maa ngi gis say commentaire, bég nañ live bi, ñëpp bég nañ ci yow. Yàlla na la Yàlla fay.
Amiin ya rabbi.
Waaye ñaan de ba pare nag ak Aba moom itamit, Aba Coiffe, yàlla na ko Yàlla fay. Moom day alterner, moom sufiyanke yi rek lay topp te ñoom lay dooleel. Yàlla na ko Yàlla fay te sàmm ko bu baax.
Ndeysaan, macha Allah.
Waaye nag di gërëm mention spéciale, macha Allah, jërëjëfati sëriñ bi Lady, jërëjëf, yàlla na Yàlla fay. Mention spéciale groupe Xelxom, ñoom itam.
Groupe Xelxom, yal na leen Yàlla dooleel te sàmm leen. Xam naa ñu bëri nga kumpawu lan mooy groupe Xelxom, ñan ñooy groupe Xelxom. Ñëpp a ngay kumpawu, waaye ñu ngi lay ñaanal Yàlla sàmm leen ci zahir ak ci baatin te taxaw leen.
Amiin yaa rabbi.
Lazan ba Couture, sëñ Maam Cheikh, sëñ Aba, yal na leen Yàlla sàmm. Omar Gueye Xuseyri, yal na Yàlla sàmm leen. Moom sax mu ngi woon ci kaw, waxagul woon de. Defal demande nga yéeg wax.
Cheikh Omar.
Waaw, Cheikh Omar, waaw. Kon ñu ngi leen di gërëm baa di leen sant. Acca bismillah, continuer leen quelques minutes après ñu doog a libéré kilifa yu tedd yi, ñoom Seydi Jabel, doog a tëj live. Am nañ 1 million gars yi tapote. Yal na leen Yàlla fay, Yàlla fay leen gën gi fay. Ba business yéen ñii ñëpp, ku ci nekk day jëlaat de, da ngeen di jëlaat de, day wër, ku ci nekk day jëlaat kàddu wax lu ko neex. Xoola, yéen a moom live bi, wax leen lu leen neex balaa ñuy tëj, yéen ñu fi nekk nii yëpp ci kaw.
Voilà, waaw Oustaz, ñu ngi kontaan si yow nag. Live bi am na solo, neex na trop. Damaa ree ba sama baat bi sa instant bi.
Man sama baat bi laa dee.
Sama baat bi daa dee.
Instant mënatuma wax.
C'est que Omar Sall moom lu xam naa ne moom lu ma bëgg a wax ci moom yow, xam naa damay bàyyi ba sama baat bi normal rek, parce que lu ma bëgg wax ci moom yëpp mënu xajut fi, parce que fenam yi muy fen chaque jour rek ay tonnes lay wàccee. Man bu ma ci gën a yéem nag, bu ma ci gën a yéem mooy bi nga xamee ne ni wax na ne benn waaye daf ko envoyé 1 franc. Boobu moom daf ma yéem lool, yow Oustaz.
Xanaa loolu mënul nekk. Yow de multi service nga yor, loo ci wax ñu gëm ko de.
Man dama laajaat sama élément yi laa woo, laaj leen, ma ne leen: mais xanaa Wave dafa commencé di dugal 1 franc te man yëguma ko? Ñu ne ma 1 franc. Mooy leen: ah, man de loolu laa dégg. Ñu ne ma kooku de ku ko wax day kàcc. Ma ne ab oustaz da ko wax de, ab oustaz boo xam ne nii saa yi taxaw ci ab minbar di wax rek.
La ilaha.
Ça veut dire que man doo comprendre ñoom seen biir. Suñuy moo tax en général foo déggee ñu ne benn waay rek, xamal ne duuli tàkkar naa na. benn waay Foo déggee benn waay rek, xamal ne ay duul la.
Benn rek la ñu benn waay. Laaj ma docteur Amadou Ban moom la am Omar Sall benn waay.
Dañuy créer.
Docteur loo xam nga lu muy wax. Barki démb bu romb naa ab vidéo, benn waay di ci wax loo xam ne subhanallah. Ci demee ba ca biir, rombaat naa benn vidéo boo xam ne ci gis naa ko démb, benn vidéo laa romb. Moom day romb rek, day romb rek.
Mais yow Oustaz am na
Boo demee dañ ko koy envoyé de, dañ ko koy envoyé de.
Dañ ko koy envoyé mu romb.
yow Oustaz
Ay envoyé la de.
Yow Oustaz, mais am na benn cas bu am fii de, xam naa dinañ ko wax ci suuf de. Benn wahabi fii nii, gars yi dañoo sàcc dañoo dóor dañoo dóor téléphone am
Waa ji nee na balaa loolu waa ji nee na waa ji nee na 1 franc bi, 1 franc bi suñ koy envoyé, frais bi ñaata lay doon? Xanaa Wave moom, xanaa ñoom dañoo sëyut ndey bay ñàkk am frais. Waa ji laaj na lu am solo, mystique mystique mii ci kaw nee na frais bi ñaata lay war a doon kon.
Wallaay. Moo ma jaaxal de, fu 4 franc mënta dem, xaw ma ni 1 franc di demee. Mais dafa am benn waa bi fii fan yi da doon julli yàgg ci sujjóot bi nag. Benn waaye moom xam naa dafa dugg si jàkka ji rek, fekk mu ngi branché téléphone bi. Waa ji moom jël, xam nga dañoo mën a yàgg ci sujjóot.
Waa ji.
Oustaz, xam nga ko de, xam nga ko sax de, dinaa la wax turam.
Ah, mooy gàtt ku gàtt gi.
Waaw, imam bi rek.
Waaw, moom nga xam ne buy julli day ubbi tànk yi, yóbbu loxo yi fële ba ni kuy appui avant.
Dafa branché téléphone bi ci kii bi ci dafa branché téléphone bi ci prise bi sujjoot. Waa ji moom yegg si rek te dal laa ci moom, rocci téléphone bi yóbbu, mu taxaw nag naan.
Te moom buy Te moom buy sujjoot comme kuy appui avant, da koy yóbbu fële, jël taar yi bàyyi ko ci ginnaaw, yóbbu ndong li fële.
Jël temps, sàcc bi jël temps moom it rocci ndànk bàyyil ko fa chargeur bi. Mu topp Mu topp ci nag naan waa ji dina ko rëccoog.
Te nga xam ne ni ne.
Mu ne waa ji dara du ko dal waa ji kay.
Xam nga moom saa yu waxee mënta julli ba julli gi jeex te gaaruwaale wu.
Waaw, moo tax maanaam daal oustaz, man lu ma ci wax bari, bàyyi ma bàyyi sama sëriñ yi ñoom Bébé Teg.
La ilaha illallah.
Bébé Teg moom it borom mbaax la. Man du may faral di yéeg ci live bi, mais damay nekk ci suuf di leen seetaan. Ay jàmbaar lañ, Bébé Teg, Seydi Jabel, c'est bien, ñi ñoom ñëpp dama leen di gis ci live bi, damay dugg foofu tout le temps.
Gars yi ne 1 franc bi frais bi xanaa dalasi lay doon, 0 dalasi.
Mais Dalasi, mais dalasi, est-ce que ëppul 1 franc? Dalasi moo ëpp 1 franc.
Dalasi bi sax la ëpp.
Mais frais mënta ëpp montant booy transféré.
Waaw.
Frais moom day Non, xam nga
seen fen yi, seen fen yi c'est inimaginable.
Xam nga frais mooy gën a ndaw montant bi ngay envoyé. Xam nga sooy envoyé 500 francs, frais bi 5 francs, mais 1 franc.
Nee na 0 franc, 0 franc dalasi la, 0 franc dalasi.
Dama réew ma bébé rek ñëwal, bébé rek ñëw leen, Seydi Jabel ñëw leen.
0 franc. Non, ñi reeloo nañ ma moom, lii neex na.
Waaw. Ñoo ngi siyaar bu baax tamit.
Ndeysaan.
Oustaz di la wax ndokkale, wax dëgg Yàlla sant nañ ci bu baax a baax a baax.
Wallaay, jërëjëf.
Amaana remerciement yi mun na ci bañ am, ndaxte lu ñuy defal suñu bopp lañ ko defal. Te lépp daal ñu ngi sant bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñoo doon taxaw liggéey bi, muy waa groupe Xelcom bi ma leen ko waxee ba léegi amuñ jàmm, amuñ salaam.
Wallahi, wallahi.
Donc ñoom ñëpp di ko waaj di partager, di publier live bi. Tey mën naa ne dañoo teel a dagg live yëpp di waajal affaire bi. Donc ñu ci suuf ñoom ñëpp ci commentaire yeeg lépp ci lañ nekk. Ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal ñi fi teew ñëpp. Wax dëgg Yàlla di bégg bu baax. Ba business li ma lay wax mooy bi nga demee sa collègue yi laaj leen ne leen ndax 1 franc bi ndax yéen am na nangam, ñu ne la déedéet. Ah, nga li nga am chance mooy soo fa waxa bis nekkoon danaa la am na ci saa si, danaa la am na foog mu dëggal ko, ndax fen ci boppam moo ne seen biir. Am nga chance ba sa foofu amoo fenkat, kon waxa bis amu fa.
Wallahi dëgg la.
Li ma ciy dolli mooy Oustaz Omar Sall, fen gi mu mun a fel taxaw ni ci télé bi ne képp kuy waatee ci Muhammad sax boo ci waatee sallallahu alayhi wa sallam baaxul, loolu yéefar nga. Taxaw fii ne wa rabbul kaabati, rabbil kaabati la ñuy wax, rabbil la ñuy wax, ba pare tege ci daldi wax ne ba bi barakatil waxti, ñaan tamit ci daraja waxtu wi, te waxtu woowu muy waat Seydina Muhammad moo ko gën 100 000 yoon. Muy waat ci waxtu ba pare ne moom transfert d'argent yi du ci jël, du jël moom, du jël lenn lu dul riya. Taxaw ci kanam nit ñi ne am naa Wave, am naa Orange Money, am naa nangam, am naa nangam, ne bu ñu ma mënee dimbale ci jàkka ji.
Wallahi, fen rek.
Loolu mooy dëggi-dëggi fen. Gis nga jullit mun na def lu ne ba mu des fen. Man mën ngaa tëmbal defal lu la neex, waaye fen moom bu ko def. Waaye ñoom dañuy fen. Léegi noo mën a ranger ci koo xamante ni su ma ngoon gu dëgg bu génnee télé day fen di gaarawaale benn waay nee na benn mel ni kuy lépp magum jëmm sax ay béjaaw di fen naan benn waay nee na. Yow boo gisee ku def lu baax sax nga bëgg ko wax, da nga naan benn góor, benn góor del, benn góor bu baax. Sii di ngaa wax ni Alaaji Malick, sii di ngaa wax Serigne Touba, sii di ngaa wax. Dama kaa dégg ci benn waay, Sëñ Xaadim Njaay xawma, benn jour am ñu muy nettali ci benn ndong bu nekkoon ci ay waajuram, am ku fa indi benn téere bu mu gëj a gis. Bàyyam daal ne ko moom de bëggoon na am téere bi. Kooku ne ko awma jot, dama yóbbu téere bi. Ndongo li ne ko jox ma téere bi ma xool ko. Mu jox ko téere bi, fi leen ngoon ji wàcc, ndongo li mokkal na téere bi yëpp, ndax nee nañ mémoire bi mu yor mooy xool mu gis daal di xam. Mais si dinaa wax kan la, te kooku Serigne Touba la woon.
Serigne Touba la de.
Si dina ko wax, te boobu Serigne Touba xale bu ndaw la, mun a noo benn góor gu baax. Dañoo soxor lu baax moom yéene wuñ ko waa Sénégal, ñun ay naar lañ ko yéene. Gis nga docteur Lo, livre am bii mu ne da koo am nii, maa ngi leen waat ci mbaaxu Yàlla gi nii, da koo yalwaanee ngir dem ca réew tugal ya, wax ne Sénégal ay jullit newu fi, ay ceddoo fi ne, ay yéefare fi ne. Dem na ba buñ koy présenté au niveau ci conférence, dañ naan moom moo fi ne comme sëriñ, moom mooy moo téye daaxoo bi Sénégal. Livre bi moo tax mu bind ko, moo tax bu ko tëjee wax dara. Moo tax genre yi dañoo war a xam yan façon nit lañ, yan façon nit lañ. Te ku la génn ci kuréel nag, ci kuréel la lay delloo. Ñoom ñii ñëpp ci kuréel leen. Biddaa yi ñuy wax ñoom moom la ñuy taxawoo di ko wax. Kon maa ngi waxaat mbokku taalibe yi, mbokku jullit, nañ fabu. Ndaxte alaaj maam Alaaji Malick, Serigne Touba, maam Bu Kunta Njaasaan, Limaamu Laay, ñii mun suñ nekk ci leen lu dul sunna su weex tàll. Moo tax Serigne Touba wax na ko, sunna su weex tàll su leer naññ ca lañ nekkoon, tawxiid bu mat sëkk ca lañ nekkoon. Maa ngi dégg maam Alaaji Malick pour netta leen tawxiid gi nekkoon, dafa ñëw fekk fi ñuy mayee sëy, mu mel dañ kaa jox guro, mu téye guro gu Yàlla sëgg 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 siggi xool ba son, ñu ne ko si lii guro la, mu laajte, mu ne ah moom da doon laajte fi mu toog du xool ba xam téere mi jot a jàng yëpp di xool ndax mus nañoo fayee fasee sëy guro, moom musu ko dégg, xamu ko, te da doon xool ndax sunna la. Mais ni muy xalaat téere yi mu jot a jàng yëpp di xool ndax am na. Xool gi ragal Yàlla, am ko ne ko si lii de teraanga rek la, mu ne ah kon bu dee teraanga nañ ko jël, te teraanga ci addis la bokk, mooy ñoon ci sunna rek lañ nekkoon. Ah mën naa ci lim di ci lim di ci lim te du jeex. Kon lii ñu xam ne ñii liñ fi indi ci ñoom rek lay jëm te ci ñoom lay yem. Man de dama kaa man tay la naa sama bakkan, tay la naa sama lépp.
Duñ leen may dara, man de duma leen may un iota. Lépp loo xamante ne safaanoon ak diine, dinaa leen wax carrément li amul, du dëgg. Te lépp lu safaanoon ak diine, bu soobee Serigne Touba, su ma Yàlla dimbale, duñ ma ci gis man. Waaw, ndaxte xam naa fi ma jëm, xam naa li ma bëgg. Serigne Touba àndut ak ay neen, Maam Alaaji Maalik àndut ak ay neen. Man ñi ma xam ñëpp ci sëriñ yi, li ma xam ci ñoom seen téere, gisuma ci lenn lu dul Yàlla rek ak yonent bi. Kon maa ngi waxaat, invité waat gaa yëpp ñu organiser wu, nañu organiser wu, boole suñuy doole. Bu oustaz live ñu daw ñëpp dem fa, waaye kii live kay dem, kii taal, kii taal, loolu amul njëriñ. Il faut qu'on s'organise. Bu Freedom live benn jour, ñun ñëpp ñu dem fa. Jabel bu defee, ñun ñëpp ñu dem fa, di ko organiser, di créer ay débat, di génn seen livre yi. Seen livre du jeex. Est-ce que xam ngeen ñun ñoo leen di wax seen livre yi? Xamuñ livre yi, ñun ñoo leen koy wax. Hadis yi ñun ñoo leen koy wax. Man nag dootuma layal sama sëriñ ci benn panelu al wahabis. Doo kenn du ma invité di couper sama micro di ma saaga, déedéet. Sama panel laay leen, soo ñëwee ma laaj la sa faratay julli, xamoo ko, ma wàcce la. Man du ma layal kenn. Sëñ Tuubaa du ma ko layal, du ma layal Alaaji Maalik. Yàlla mi suñu borom sax layal na boppam, du ma ko layal man. Waaw, li ma mën def daal, li xeetu njàng la ci ay téere, dinaa ko mën a teg sama panel di ko waxtaanee. Kenn du ma woo, ndaxte boo amee fulla sax, jàkka jooy jullee, avant nga faa julle ñu xasal la sa sëriñ ba mat sëkk. Boo amee fulla du waroo fa jullee. Loolu mooy fulla, loolu mooy fulla. Dafa am masjidil diraar yu bari fii ci réew mi, moom la ñu war a waxtaanee. Da ngay am jàkka, ñu xam jàkka Yàlla la, kenn jël jàkka jene jàkka ibaadu la, di fa wax naka su dul noonu, di fa def naka su dul noonu, ngir xeexoo ko jullit bi nekk seen wet kese. Nañu am fulla, nañu fabu. Maa ngi jéggulu ci kàddu gi bu baax a baax. Maa ngi siyaar sama mbokk taalib bi. Kii nag Mohamed mi bëggoon na ñëw arabi, mais xam naa ne dafa xaw a yéex bi sawaay. Xam naa du ñàkk beneen jour dana ñëw. Beneen affaire la, xale bu ndaw la waaye ku xam téere bu baax a baax, macha Allah. Ñu ngi koy siyaar, di siyaar mbokk taalib yëpp, di jéggalu ñëpp. Misik ñu ngi siyaar. Jaa ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz, jërëjëf.
Wallaay jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Macha Allah, sëñ Bébé teg kàddu yi am na solo trop.
Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara.
Xam naa ma.
Delloo ziar wér, macha Allah.
Saas ak mboolem seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar.
Waaw, bisimilah, ñu ngi delloo ziar. Awee nuyoo wala.
Ah, Jolof Jolof, macha Allah, ñu ngi lay delloo ziar, macha Allah.
Ngay taalibe Baye Gueye muy sunu maam.
Wallaay wax nga dëgg, Jolof Jolof, waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, moom ma nga tëdd fële ca Seedo Sebe.
Teedo, wax nga dëgg, wax nga dëgg, Jolof Jolof, waaw, wax nga dëgg, maa ngi doog a xàmmee sa compte bi.
Dëgg la, dëgg la, ñu ngi lay ndokkeel.
Wallaay sama mbokk taalibe nga, wallaay ndeysaan, macha Allah.
Wallaay, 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 maa ngi soxla sa numéro PV parce que dafa am vidéo bu ma la identifié, bëgg naa nga wax ci.
D'accord, incha Allah, amul benn problème, waa dinaa la ko yónnee bu soobee Yàlla.
Yaa ngi ban côté nii?
Maa ngi Dakar.
Waa Dakar, maa ngi Dakar nii de.
Ah, incha Allah, dinaa la message bu soobee Yàlla jiitu.
Waa, dimbale ma ci, yittewoo nañ numéro bi te lii moom bëgg naa nga wax ci daal, parce que am na pa ñoo xamante ne comme ci penc bi lañ nekk, mënuma ci wax. Am na ñoo xam ne ñu ngi tilimal tarixa bi ñu nekk. Te nee nañ ñun ñoo ko bokk. Xam nga rek suñ mbokk mi après danañ jëlante daal.
Incha Allah. Amul benn problème, message ma su may paree live bi rek dama lay tontu.
Ok, bon, comment dirais aussi, maa ngi jéggalu Oustaz, di leen yëgal gàmmu Rufisque.
Incha Allah, amul benn problème.
Mboolem ñi seetaan ñëpp rek, ñu ngi leen di invité le 31 janvier.
Incha da nga koy Waaw kay, jàllale ko, waaw.
Le 31 janvier, gàmmu Rufisque, si teewaayu Cheikh Mahi Cissé, incha Allah.
Macha Allah.
Mboole mbokk jullit yi seetaan, invité nañ leen si bés bi.
Incha Allah, incha Allah, dinañ ci teew bu soobee Yàlla.
Ñu ngi jégalu nag Oustaz, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Incha Allah, dinañ ci jéem suñ kéem kattan ñi teew ci. Incha Allah, di leen fàttaliwaat encore ne émission spéciale Dajji en direct télévision ITV lundi bi di ñëw bu dellu see, man ak Cheikh Sarr, comme biñ defoon na le yëngaloon na gém bi bu baax a baax, géemu gaay yi. Incha Allah, lundi bi di ñëw bu dellu see la waat.
Incha Allah, macha Allah, Yàlla yóbbu ñu ci jàmm ak salaam rek te defal la ci ndimbal, defal la ci ndam bi jaay xeyr wa rasulillahi sallam.
Amiin, amiin yaa rabbi. Amin, amin, sallallahu alayhi wa sallam.
Kontaan nañ torop ci taxawaay bi nga xam ne amal ngeen ko.
Wallahi.
Di ko ndax du ma wax rek sàmm mag ñi, du ma wax it sàmm tariixa bi, waaye sàmm diine la, ndax tariixa mooy diine. Waaw, yoonu sufiyanke moom mooy yoonu diine, ndax ni comme niñ ko xamee rek, ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon, ci la ay saxaabaam it nekkoon ridwaanullah alayhim. Damay wax ne ñoom wahaabi yi ñooy woowee nit ñi ay mubtadi'un, waaye ñoom ñooy ahlul mubtadi'in, ñoom ñooy bidaakat yi.
Heure bi kii bind heure bi 16 heures la, 16 heures incha Allah.
Incha Allah. Ñoom ñooy
Non, 17 heures, 17 heures lay commencé, 16 heures et demi, 16 heures et demi.
16h30, incha Allah.
Yaa ngi fa am solo, Seydi Jabel.
Waaw, ñoom ñooy bidaakat yi. Ndax ñoom ñoo sos ci diine yoo xamante ni kenn xamu ko ca la jiitu woon. Ndax lii ñuy wax tajsimullah, muy jëmmal Yàlla, kenn xamu ko woon ca la jiitu woon. La jiitu woon lañu xamoon ci lépp loo xam ne bépp sifa. La ñu xamoon ci bépp sifa boo xam ne rek sunu borom, muy melokaan woo xam ne borom bi daf ko melal borom. Yii dañ ko daan taawil, yii ñu ko daan tafwid. Comme yu mel ne ayat yi nga xam ne da nga cay fekk borom bi wane ne moom kat dafa am loxo, wala moom kat dafa am bët, wala yi ni mel, ñoom dañ ko daan tafwid. Waaye ñoom képp ngay ñëw dellu ci seeni ay mbind, moo xam ci ay fatawa Ibnu Taymiya, wala nga fekk ko ci ku mel ne Usaymin, wala nga fekk ko ci seeni suyuux yi, ñoom ngay fekk ñuy tajsiimal Yàlla, di jëmmal Yàlla, ba pare jël Yàlla aj ko ci benn bërëb, maanaam teg ko ci benn place. Loolu ci ñoom képp nga koy fekk, doo ko fekk ci mutaxaddimiin yi, ñi ñuy wooye ahlu salaf, doo ko fekk ci ñoom, du ci saxaaba yi, du ci taabiin yi, du ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo sos ci diine lu kenn xamut. Ndax bu ñu demee ba mën na jël Yàlla, est-ce que xam nga ne ñoom yow sas téye nañ ab ibaadu ci laayif? Xam naa nag xaj na Yàlla lay gën a rafet yi faas, waaye mu ne Yàlla dafa ami faas.
Ah.
Wa rabbil kaxba laa lay wax, wallahi wal kitab. Mu ne Yàlla dafa ami faas, te ñoom seeni borom, seeni kilifaa ko bind.
La ilaha illallah.
Ne Yàlla dafa ami ndëggu, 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 ndëggu laa de alxadam. Ñu ne Yàlla dafa ami ndëggu, Yàlla dafa ami loxo, maanaam mboole mi ay cër ñoom dañ ko sampal Yàlla.
Wallahi.
Ba àgg ci ne Yàlla dafay wàcc sax, waaye yemul ci wàcc, waaye Yàlla dafay doxantu. Lii ndax ci mutaxaddimuune yi mës nga gis xeetu wax yi kenn ci ñoom wax ko rek, moo xam muy taabiin yi, moo xam muy saxaaba yi, moo xam. Hatta waaw, ba ci sëñ bébé teg mi ngi may fàttali ba ci yeel Yàlla am na ko. Yow mu yuksafu an saaqin.
Laysa kamislihi shay.
comme Ndax nee nañ Yàlla nee na yow mu yuksaf an saaqin, ñu ne kon Yàlla am na yeel. Subhanallah. Maanaam lii loolu dayut ñu seen tawxiidu salaasa. Tawxiidu salaasa ci fan nga koy fekk rek ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala ci saxaaba yi ridwaanullah alayhim? Doo ko fekk ci kenn. Waaye nag Muhammad Ibnu Abdul Wahab mi nga xam ne ñoom mooy seen marjax, mooy seen delluwaay, donte it danañ koy bañ, muy wahabiya gi ñu leen di woowee, te mu doon loo xam ne ci seen kutub bi sax da nga ko cay fekk, surtout ci seen aju seen téere boobu al ajubate al masail, da nga ko fa fekk ñu fay askane seen bopp ci Muhammad Ibnu Abdul Wahab, muy lii ñuy wax wahabiya, ñu koy askane seen bopp. Muhammad Ibnu Abdul Wahab moom nga xam ne moom moo réer ba pare réeral leen. Di nga fekk ci ay sëriñam yoo xam ne jàngaloon nañ ko, daan prédire ci moom, daan def prédiction, loolu tubaab di wax prédiction, daan ko def ci moom, di wax ne kii kat ndaw la loo xam ne sa yudillu hada wa yudillu llahu bihi min man abadu wa ashqaahu, man abadu wa ashqaahu. Kii kat yàgg-yàgg dana réer, te dana réeree ci ay loxoom ñu ko gën a sori sax, ñu ko gën a texee di. Waaw, ñu ko gën a texee di sax dinañu réeree ci ay loxoom. Loolu bokk na ci kenn ci sëriñam boo xam ne ñu ngi koy wax Cheikh Muhammad Ibnu Suleyman al Kurdi as-Safi, jàngal na ko, daan na wax ci moom loolu, ndax ku Yàlla mayoon kasfu la. Ku ñuy wax Cheikh Muhammad Xayaatu Sanad al Xanafi, moom it ci mashabu Abu Xanifata la nekkoon, moom it jàngal na Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Waaye lii daan na ko wax ci Muhammad Ibnu Abdul Wahab, daan na wax ne kii yàgg-yàgg dana réer, waaye réer gu du yem ci moom képp, ñeneen ñu ko gën a texee di ñu ko gën a sorik réer sax dinañu réeree ci ay loxoom, mooy dina réer réeral ay nit. Te bu fekkoon ne ay sëriñam képp sax ñoo ko wax, waaye xataa ba ci waajuram wi ko jur.
Wallahi.
Muhammad Ibnu Abdul Wahab, waajuram wi ko jur nga xam ne moom mooy Abdul Wahab, ndax moom Muhammad la tudd, ñu koy Ibnu Abdul Wahab. Waajuram woowu daan na wax ne moom waajuram boobu yatafarrasu, kaana yatafarrasu fi waladihi Muhammad Ibnu Abdul Wahab al ilhaad wa yasummuhu kasiran wa yuxassiru nnaasa minhu. Waajuram woowu di Abdul Wahab, di bàyyi Muhammad Ibnu Abdul Wahab, daan na wax ne sama doom jii de yàgg-yàgg dina sànku, dina sànku ji.
Daan na wax ne Aha, li ñuy wax al ilhad Mu ngoog nag, al ilhad mooy Mooy ku génn ci diine ji.
dafay réer tey sànke tey sànkute. bayna dalaalayni. dalal.
Maanaam dina génn ci diine ji. Te it daan na wax ne daan na wëttandikoo nit ñi ci doomam ji. Xam nga olof dafay am lu muy wax, bu ñu nee diw baax na, ñu ne ndax mbokk yaa ko wax. Te Muhammad Ibnu Abdul Wahab, li ci yéeme mooy boo delloo ci ay mbokkam doo fa gis seede bu baax, témoignage bu rafet doo ko fa gis.
Mukk.
Sànq ci commencement bi rek yow sas yaa ngi koy wax, Souleymane mi nga xam ne frère am la. Lim ko raddu kenn raddul ko ko.
Wallahi.
Dégg naa sax sëñ bébé teg wax ko, te effectivement Souleymane demoon na ba mujj gi dafa toxalu ngir dafa toxu dem Medina dëkk fa ngir ragal frère am boom ko. Ngir ragal frère am boom ko. Waaye loolu yëpp nag boo ko gisee da nga naan kéemtaan, boo yaatalee sa gëstu sax da nga naan kéemtaan néewut ci, ndax doon na loo xam ne sang-sang yi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne sànq dégg naa am na mbokk ma ko wax, ñoom amuñ benn xorma boo xam ne jox nañ ko ko, amul benn teggin. Ndax gis nga même taxadisul asxaas boobu da ngay gis nu mu tuddati, moom ngóor si bu fay indi yonent bi alayhi salaatu wasalaam turam bi lay indi direct, te pourtant kat moom mi ko bind amul kenn ci ñoom ku koy woo te doo tàmbalee ci docteur teg ci seex. Waaw, moom ñu mu nangu ñu xormaal ko, moom mu nangu ñu màggal ko, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu koy bind turam bi daf koy xaañ, ñu ñëw rek ne Muhammad jàll.
Waaw, Muhammad.
Muhammad, waaw, maanaam Muhammad wax gi wax ko mu neex sax duñ ko bëgg. Danañ ko fexe ba lokkal ko, yàq ko rek.
Muhammad.
Boo waxee ñu ne la waaw, comme moo ne laa tusayyiduni an Yusuf ibn Mutt, tax nga kon kenn waru ko woowee sayid. Waaw, yonentu Yàlla Yaxya alayhi salaam ngay fekk ci alquran sunu borom ne wa sayidan wa xasuuran, woowee ko sayid moom yonentu Yàlla Yaxya alayhi salaam. Nga ne yonentu Yàlla Muhammad mi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moo gën ci lu Yàlla bind, boo ko weddee, boo duggee ci alquran aaya yi nga xam ne mën nga cee maanaam yi lay wan ne la moo gën ci lu Yàlla bind du xaaj du jeex. Keroog rek bi ngay kii ci coranis yi, ndeysaan mbokk yi fi jaar yàq na sunu coranis yi. Man ndax dem man thème boobu daf ma neexoon. Yaa ngi duggoon rek ci
Samedi moom kese lay doon.
Incha allah. Yaa ngi duggoon ci laqad manna allahu ala almuminina, dama koy teg foofu ba samedi ba incha allah. Nga gis ni fa sunu borom màggale yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba nga xam ne ku ko jàng da nga xam ne kii lu Yàlla bind moo ci gën. Waaye ñu añaanee nañ ko woowee sayid. Loolu du kéemtaan, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mës a toog, dafa mës di séddale. Bi mu séddalee ba pare am kenn ku ñëw ne ko ittaqillah, ragalal Yàlla. Xoolal ko toon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ko taxaw naan ko ragalal Yàlla ci kanamu mbooloo mi. Ba lenn net ci saxaaba yi ridwaanullah alayhim, ku ci mel Seydina Omar yëkkati jaasim ne ko yonent bi bàyyil ma texali baatam ak jëmmam. Yonent bi ne bàyyi ko, kii ëllëg ñiy tukkali àdduna ci njabootam lay génne. Te Muhammad ibnu Abdul Wahab boo dàqee fa même ci kooku lay daanu. Sànq tudd naa fi al ajwabatu al asiliya. Boo demee ci téere boobu da nga gis ñu ngi fay indi silsilaam moom Muhammad ibnu Abdul Wahab mi ngi daanoo ci kooku. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam ahadis yi mu indi ci mel noonu di wane ne surtout rawatina bi mu toogee di wax naan allahuma barik fi saamina, bi muy ñaan ne yow Yàlla, Yàlla nga Waay, wa fi yamanina, Yàlla nga barkeel sunu saam ak sunu yaman, yem ca.
wa fi yamanina.
Am ku jug ne ko yonent bi doo ci boole Najd. Yonent bi ne teeg daal di bamtuwaat allahuma barik fi saamina wa fi yamanina. Mbokk ma bamtuwaat ko bam di ñetteelu yoon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di koy wax ne ko foofu kat muy foofu nga tudd dee Najd, fa lay rëngi-rëngeeg àdduna di jugee ko, waaye fitnay àdduna foofu lay jógee ko. Yemul ca sax ne ko béjjënëb seytaane foofu la samp. Te ñëpp xam nañ ne Muhammad ibnu Abdul Wahab ma nga jógee ko Najd. Te gis nañ bi mu jógee sànq am na Freedom xaw résumé na fi nga xam ne noonu la jaaree ba dugg Màkka, conquérir ko ci jaasi ak lam ca def ak ci ñaawteef yi mu def ak nga junj ko sànq, dem ba àgg ci rey ab noddukat boo xam ne dara taxul mu rey ko, boo xam bokk teg ci sax koo xam ne gumba la woon te rajulun saalix la woon, ndeysaan, nit ku baax la woon, nit ku baax. Xam nga baax sax moo ko yóbbee loolu. Ndax bu duutoon nit ku baax bam ko teree ne ko kat boo noddatee bul julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam baxdal azan, gannaaw nodd ga, da koy bàyyi. Waaye xam nga ne li nekk ci julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, Nga xam ne amul lenn, amul lenn rek loo xam ne borom bi wax na ne lii képp ku ko def man ma julli ci yow, lu dul julli ci yonent bi. Man salla alayya wahidan sallallahu alayhi bi asra. Képp ku julli ci yow yonent bi benn yoon, Yàlla dana julli ci aji julli joo ci yonent bi benn yoon 10 yoon. Mu julli ci moom 10, mu julli ci moom 100, mu julli ci moom 100, mu julli ci moom 1000, mu julli ci moom 1000. Am na riwaaya boo xam ne def na zaaxamat katifu wa katifi ala baabil janna.
Jërëjëf, macha Allah.
Ëllëgee bu may dugg aljana man yonent bi, kooku julli ci man 1000 yoon, sama mbagg ak mbaggam ñooy dend àndandoo dugg aljanna. Lii ci julli ci yonent bi képp nga koy am. Waaw, gumba bii ana lan moo ko teree ci sariya ne ko boo noddatee ba pare bul julli ci yonent bi alayhi salaam? Ana lan moo ko teree ci sariya? Ana dara tere woo ko ko. Mu tere ko ko moom gumba bi lànkal ko loolu, mu daal di koy rey. Biñ ko waxee mu ne jëf jii mu def, dégg nga lam wax de, mu ne gumba bi jëf jii mu def moo gën a rëy bàkkaaram njaalo.
Waaw.
Mu ne gumba bi jëf ji mu def
Ba pare teg na ci sax bàkkaaru ku njaaloog way juram wu jigéen.
Waaw kay.
Am na ci beneen bu mu ko wax nii kay bu leer nañ.
Ku njaaloog way juram bu jigéen, bàkkaar boobu.
Nii la ko wax.
Mu ne gumba bii nga xam ne ab noddukat la, bu noddee ba pare dafay julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam balaa muy def dara, mu daal di koy rey. Mu ne lii mu def moo gën a rëy, moom gumba boobu loolu muy def muy julli ci yonent boobu moo gën a rëy nit ku njaalo ak way juram bu jigéen.
Wallahi.
Subhanallah.
Wallahi.
Lii def na ko.
Te ci téere boo xam ne tur wi, soo déggee tur wi da ngay yaakaar ne lu baax lañ fay muy kitaabu tawhid.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Moo ko wax ju bon jooju.
Téere boobu moom boo gisee comme ni nga ko waxee, waaye boo ci duggee danga naan man est-ce que duma delluwaat xooli titre ba ndax moom laay liir wala dama dugg ba ci biir génnaat dum ci beneen.
Wallahi.
Kenn xamul, kenn xamul.
Bon la fa wax.
Subhanallah.
Te boo paree da nga yaakaar ne téere boobu liñ naan kitaabu tawhid, da nga yaakaar ne ay tawhid la ñuy jàngaleeg lu baax.
Subhanallah. Moo tax li ñu mbokk mi loo tuumaal ci ne mutasawifuuna yi dañuy jàngale pornographie, maasallah. Ñoom fekk ma ne ko xanaa kon yéen xam naa daay gisoon mbokkam ma Albani moom mu doon mu digal ñu nàmp cusi.
Albani mi jàngale ay Nàmp, wallahi.
Moom mu ñu doon digal ñu nàmp cusi, subhanallah.
Wallahi.
Waaye ñu daanelee rek ci xadis bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay riwaayaat yu bari mu nekk ahadis yu wér ci Buxaari yook Muslim, kon da ngay fekk ci côté bu ahadis mu ñu doon melal ñoom seeni ay melokaan nga xam ne laa xarwa kéemtaan newut ci. Yaxruju naasun min xibalil masriq yaqra'uuna alqur'ana laa yujaawisu taraqihum yamruquuna min ad-diin kama yamruqu shahm. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom it kenn du moom.
Wallahi.
Mu ne dina génn aw nit dinañu génn woo xam ne min xibalil masriq muy Najd. Ñoom kat bu ñu ñëwee dañuy jàng alquran, waaye alquran googu ñuy jàng laa yujaawisu taraqihum, seen sàq baat yi sax alquran ji du ko romb, mooy la ñuy wax dara safu leen ci. Moo tax ñuy créer ay muxaabala.
Wallahi dëgg, wallahi.
Moo tax ñuy créer ay muxaabala, ndax bu fekkoon ne saf na leen, yow Yàlla mu ne wa qul lil muminina yaxuddu wa qul lil muminaati yaqdudna, yow nga ne da ngeen di muxaabala léegi. Yéen góor ñi gëmmu leen seeni bët, yéen jigéen ñi gëmmu leen seen bët, nga ne léegi déedéet nañ jàkkaarloo.
Jàkkaarloo face à face kay, xulliwante ay bët.
Ma ne leen anytime ma ci des de.
Ah, ñoom seen yére yooyu noonu ñu sol noonu, seen jigéen ñi buñ ko solee ba pare, suñ génnee image yi rek dem tase ji. Man am na ñu ma ci xam ne, am na ñu ma ci xam ñoo gën a bon ci àddina bi.
Tey.
Wallahi.
Wallahi dëgg la, wallahi dëgg la, wallahi dëgg la. Moo tax yonent bi nee na alquran jooju ñuy jàng nga leen di dégg ñu naan la ñu lay rey ca maxaarijul xuruuf yaa yu kenn xamul, du laa yujaawisu taraqihum, du romb seen sàqibaat yooyu. Yamruquuna min ad-diini kama yamruqu sahm min ar-rami. Maanaam ni ñu mel ak diina daal mi ngi mel ne fett bi borom bu xëccee fett bi tàyyi ba bàyyi ko ni fett bay rombee fett ba noonu daal di wëy, nga xam ne sax du fa taxawaalu. Noonu la ñuy mel ci diine, mooy diine seen dara safu leen ci lu dul yàqu diine rek. Laa yacuuduuna fii hatta yacuuda ash-shahmu ila fawqi. Waaw, siimaahum at-taxliq, foo leen fekk nag ña ngay watoog yu kenn xamul, watu ay nel ak nangam ak sangam. Te loolu bokk na ci melokaan yi nga xam ne moom Muhammad Ibnu Abdul Wahab bi mu commencé wooteeb gi daan na ko def, mooy képp ku ñëw, xam nga seen nel yi boo xoolee léegi jamono yi lañ ko commencé di bàyyi sax, mais ngan di maami nel lañ daan wotu.
Loolu Muhammad ibn Abdul Wahab sart bu mu tegoon la. Képp bépp góor bu duggoonoon ci di ci, ndax moom daanaka diinaam la am la amoon, diina boppam la woote woon rek.
Diina boppam la woon.
Demoon na sax bay woote nubuwa. Demoon na bay woote nubuwa.
Wallaahi.
Waaw, ku ci daan dugg ci rek dalaa daan wat nel bu set wecc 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 wecc, ba mujj gi benn jigéen moo ko wax, mu commencé mujj gi même jigéen yi di wat di leen wat yi nel. Nga xam ne jigéen moom karaw mooy taaram. Maanaam moo tax bu ñu delluwaatee ci njàngaleem Yonent bi alayhi salaatu wasalaam rek, ci ay ahadisam ak yi ni mel, dinañu gis ne kéemtaan amul ci melokaan yi ñu melowoo, ñu koy melowoo, ndax gëmuñ dara comme ni nga ko waxee rek ci seen sarte ya. Ba ca jiitu mooy wax lu du dëgg ak sol seen tubéy rakk. Seydi Cheikh Baye Niass moo leen di tooñee loolu, ñuy sol seen tubéy rakk yi. Moom cëkkal di daf naan seen tubéy rakk yi la ñuy sol.
Wallahi.
Ak ñàkk jiital, xam nga loolu tamit kéemtaan la, ponkal mu ne lëng ñu dox ci
Wallahi, ñoom yooyu ñàkk jom googu du dara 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 ci ñoom, du dara, du dara ci ñoom, waaw, du dara ci ñoom.
Subhanallah, subhanallah. Su ko defee yow daraay diine amoo ko. Yow daal xam naa ne ku leen gën a néew diine amut, waaye ku leen gën a ñàkk yërmande amut. Ku leen gën a ñàkk yërmande amut, ku leen gën a néew diine amut. Fekk ay nit yoo xam ne sunu borom subhanahu wa taala, li ñu nekk lépp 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 ay santaane borom bi la. Li ñu nekk lépp ay sant. Xam nga am na xadis boo xamante ni Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu moo soloo xadis boobu, jëlee ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xadis boobu Abu Daawud soloo na ko, Tabarani soloo na ko, bari na kutubu ahadis yu ko soloo, lu mel ne Sayxul Jaami sax soloo na xadis boobu. Nga xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma nga cee wax ne la aqudanna maa qawmin yazkuruuna Allaha, waaw, la an aquda maa qawmin yazkuruuna Allaha taala min salaati alxadaati xatta tatlua samsu ahabu ilayya min an utiqa arbaatan min waladi Ismail. Muy benn. Mu ne man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma toogaaleeg ay nit yoo xam ne dañuy tudd Yàlla gannaaw ba ñu jullee suba ba pare, mooy gannaaw ba ñu jullee suba ba pare, ñu toog fa di tudd Yàlla ba jant bi fenk. Ma toogaaleeg ñooñu, man Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga ñooñu nga xam ne dañuy tudd Yàlla gannaaw ba ñu jullee suba ba jant bi fenk, moo ma gënal fuuf ma goreel ñeent ñu bokk ci doomu aadama, doomu Ismaayil alayhi salaam. Xoolal li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: ma toogaaleeg ay nit yoo xam ne dañuy tudd Yàlla gannaaw ba ñu jullee fajar ba jant bi fenk, ñu toog fa di tudd Yàlla ba jant bi fenk, moo ma gënal fuuf ci ma goreel ñeent ci doomi Ismaayil alayhi salaam. Ak goreel jaam wala goreel doomu aadama, sunu borom ni mu ko fonkee, rawatina mu xaasal min abnaayi Ismaayil alayhi salaam, nga xam ne bokk nañ, mën nañoo wax ne ci nit ñi gën a tedd ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba tey mu continué de, mu ne wala an aquda maa xawmin yazkuruuna Allaha min salaati al asri ila an taxruba shamsu ahabu ilayya min an utiqa arbaatan. Xadis bi képp bu fekkoon ne lu jëm ci wàllu baabu zikrullah, muy tudd Yàlla, bu fekkoon ne xadis bi képp da cee wàcc rek doy na. Ndax nee na ma toogaaleeg ay nit yoo xam ne dañuy tudd Yàlla gannaaw ba ñu jullee tàkkusaan, gannaaw ba ñu jullee tàkkusaan ñu toog di tudd Yàlla ba jant bi so, moo ma gënal ma goreel ñeent. Fii ci am na ci riwaay boo xam ne min an utiqa arbaa, foofu rek la ci am. Ca sadr bu njëkk ba ca la indee min abnaayi Ismaila wala min waladi Ismaila alayhi salaam. Kon da nga gis ne ki nga xam ne dafay tudd Yàlla ci gannaaw ba mu jullee fajar ba pare, léegi yow boo ko bëggee xaraamal wala boo ko bëggee wax na ko lii ngay def bidaa la, doo xanaa doone ma ci Alquran nga bëgg a jëfandikoo. Ndax boo delloo ci Alquran, wasbir nafsaka la ko wax, maa alladina yad'uuna rabbahum bilxadaati wal adi yuriduuna wajhahu wala taadu aynaaka anhum turidu zinata alxayaati dunia. Te gis nga aaya boobu di nga fekk ci beneen xadis boo xam ne Ibnu Abbas, muy Abdullah Ibnu Abbas radiallahu anhuma, moom moo nettali xadis boobu ne marra nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi Abdillah ibn Rawaxata radiallahu anhu wa huwa yuzakkiru asxaabahu, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ama innakum almalau alladina amarani llahu an asbira nafsi maakum. Allahu akbar. Ibnu Abbas radiyallahu anhu nee na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mës a romb ci Abdullah Ibnu Rawaha. Fekk boobu Abdullah Ibnu Rawaha tam moom ak ay nitam ñi ngi tudd Yàlla, ñi ngi dajee di tudd Yàlla. Gis nga ba tey dajee tudd Yàlla ci ñaari xadis yi ma indi yëpp, Yonent bi da cee jàngale dajee tudd Yàlla. Wahaabi yi fay biram wahaabi yi de xam naa ne daanaka nag ñoom xam nga léegi dañuy xaw di daw di daw di daw di làqu. Xam naa ne Muhammad Ibnu Abdul Wahab daanaka moo gën a moom moo jëmmal yoon bi daal, moo jëmmal yoon bi. Dafa fekk nag ne ku mel ni Ibnu Taymiya, Ibnu Xayim ñoo ko jiitu, danay référé woon nag ci seeni maanaam dinay dellu ci ñoom, danay dellu ci ñoom. Mais nag daanaka daal boo bëggee wax ne ki nga xam ne moo fondé yoon bi moom Muhammad Ibnu Abdul Wahab la, Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Kon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis bi Ibnu Abbas radiyallahu anhu mi ngi ñu siy nettali ne Yonent bi dafa mës a romb ku ñuy wax Abdullahi Ibnu Rawaha. Moom Abdullahi Ibnu Rawaha mi ngi tudd Yàlla ànd ak aw mbooloo ak ay nitam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di wax leen, daal di leen di wax ne leen yéen ñii kat lii ngeen nekk mooy li nga xam ne moom la ma sama borom bi di digal ci Alquran. Mu daal di jàng aay boobu, te aay boobu mooy lan? Wasbir nafsaka ma'a alladina yad'una rabbahum bilghadaati wal 'adyi yuriduna wajhahu wala ta'du aynaaka anhum turidu zinata alxayaati dunya wala tutix man axfalna xalbahu an dikrina wattaba hawahu wa kaana amruhu furuta. Gis nga boo jàngatee aay bi ba dégg aay bi rek, ba xool seeni melokaan, danga naan daal Yàlla daal moo yéeme rek. Yow saas xoolal Yàlla lu mu wax rek: wala tutix man axfalna xalbahu an zikrina wattaba hawaahu wa kaana amruhu furuta. Waaw, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo romb ay mbooloo ñuy tudd Yàlla, te jiite mbooloo mi. Waaw kay sëñ ba business dama doon xaw a tiyaale rek, comme ustaas dafa xawoon a génn moo taxoon sax. Xam naa ñu daanele ko fii rek incha allah. Yonent bi, Abdullah ibn Abbas moo ñu ko nettali radiyallahu anhu ne Yonent bi dafa romb ku ñuy wax Abdullah ibn Rawahat. Fekk boobu Abdullah ibn Rawahat mu ngi toog ak ay saxaabaam ak ay àndandooram daal, ñu ngi tudd Yàlla. Yonent bi ne leen yéen de lii ngeen nekk de mooy la ma sama borom bi sant ca aaya bale ne ma wasbir nafsaka ma'a alladina, na nga muñal sa bakkan te nga dem ànd ak ñooñu nga xam ne dañuy woo seen borom, mooy dañuy tudd Yàlla ci waxtub xëy ak waxtub ngoon. Kon gis nga la nga doon wax ci xadaratul jumaa mi ngi nii. Xam nga bi nga wax ci xadaratul jumaa joxoon naa la benn aaya bu nekk ca suratul An'am, sunu borom di wax ne qulillah. Xam nga bu dee ci wasdu da nga naan xulillah, mais bu fekkee da nga def taxaw xul waxal yow Muhammad, lan la ko waxal? Allah képp la ko wax de, daf na ko waxal Allah rek.
Wallahi.
Waaw, qul Allah, waxal yow daal Allah googu ñu lay tere, yow tijaan bi muy toog di xadara naan Allah Allah Allah, ñu naan la bu ko def bidaa la, fekk na Yàlla tontu na la, nee na la qul Allah, yow continuer ci sa Allah googu. Lam ca teg mooy summa zarhum fi xawdihim yalxabuuna, bàyyi leen ci seen caaxaan yooyu, ci seen fo yooyu, ci seen bëgg àdduna googu, ci seen musiba yooyu, ñoom ñu xuus ca nekk ca di fa rek bu ëllëg ba xam bu ñu dajeeg man danañu xam ndax yow mi doon wax Allah yaa fay am payoor wala boog ñoom ñu toppoon seen bànneexu bakkan yi. Kon yow saas kontaan nañ trop, macha allah.
Wallahi.
Di jéggalu bu baax a baax a baax ci kàddu gi, téye nañ ko fi te waxuñ ci dara lu am solo.
Wallahi waxati nga dëgg.
Macha allah.
Lépp def nga lépp.
Am na solo lool, macha allah.
Macha allah.
Ñaanal rek gudd fan, wér gu yaram, macha allah.
Amin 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 amin.
C'est bien, waaw, c'est bien, ñëwal yow it waaw.
Waaw, macha allah, am na solo de. Seydina, ñu ngi doon teewlu bu baax, xam-xam bi am na solo, rafet na carrément, macha allah. Waaw, ñu ngi wax ne rek macha allah, waxaa bi si moom wax dëgg fa Yàlla seen mazhab dañ koo tënk ci tuumaal nitu Yàlla, waxal ko lu mu waxut, di attaqué nitu Yàlla yi comme ni waa ji fi jóge woon sànq, maanaam attaqué naan salaatul fatiha moo gën alquran, te mënuñu laa indil fenn fu Cheikh Cheikh waxee ne salaatul fatiha moo gën alquran, amul fenn fu mu ko wax. Tax ci lu la wax dana tolloo 6000 fois alquran, te loolu wax dëgg fa Yàlla yaakaar naa ne du waxi nit bi maanaa taxaw ne salaatu fatiha moo gën alquran. Salaatu fatiha maanaam ndigalu alquran la, maanaam alquran moom moo ne def leen am yoon. Donc kon salaatu fatiha mënul gën alquran ala kulli xaal, parce que Ndigalu Alxuraan la. Lenn nag mën naa nekk mooy mën ngaa def ndigal li, maanaam jëf ji ngay jëf, maanaam yool ba nga cay am daal di ëpp jàng bi. Julli Yàllaa ko santaane, waaye nag mën ngaa julli am ci yool boo xamante ne boo toogoon di jàng Alxuraan doo ko am. Ndax maanaam jëf yow da ngay ñëw pour pratiquer. Boo yemoon ci jàng Alxuraan bi rek, julli jot jotoo, da ngay am bàkkaar. Te Alxuraan bi sax, est-ce que dina la jëriñ dara? Donc du la jëriñ dara. Kon li am solo mooy Alxuraan bi li muy wax nga jëfe ko. Te salaatul fatiha du leen lu dul jëfee Alxuraan, ndax Yàlla moo ne yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Te ñoom ñooñu di wax loolu noonu, bu ñu maanu woon.
Sëñ bi, nga baal ma de, nga baal ma de.
Dinañu.
Gis nga, comme li nga wax noonu, su Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis boo xam ne Ibnu Abbas radiyallahu anhu moo ko nettali. Yonent bi ne: man salla alfajra fi jamaatin summa jalasa yaskurullah hatta tatlu samsu summa salla rakaatayni kaanat lahu ka ajri xajjatin taammatin wa umratin taamma. Ndax jëf jooju dafa gën aj? Daf ne képp ku julli fajar, toog fa di tudd Yàlla ba wax ba jant bi fenk, nga julli ñaari rakaa, mu ne loolu nga def, yool ba la ci Yàllay jox dafay tolloog aj gu nangu ak omra. Léegi ndax jëf jooju dafa gën aj?
Ndax da koy gën? Waaw, xam nga loolu doo ko wax, waaye ëpp na ko yool. Te pourtant loolu Alxuraan moo ko santaane. Mais gis nga, jëf nga ko, waaye jëf jooju ëpp yoolu Alxuraan, waaye ëpp tolloog ki nga xam ne dafa aj ak yooyu noonu, maanaam def ay xasanaat. Te ñooñu di wax loolu noonu, maa ngi toll ci woon ci ne su fekkoon ne maanu nañ de, waroon nañoo wax ne kon Ibnu Taymiya daa wax ne Alxuraan, maanaam zikr moo gën Alxuraan. Ndax ñu ngi gis ci Matmul Fatawa muy wax ne wa mina naasi man yakunu zikru anfahu lahu min alquran, bi maanaam muy wax ne.
C'est bien sax naa sa micro bi, kii bi, wax bi leerul bu baax de.
Bon, bu fekk Waxul kii wut, non, c'est bon.
Voilà. Voilà, c'est bon.
Léegi ñëw na, waaw.
Waaw, ma ne ñoom bu fekkoon ne maanu nañu, waroon nañoo wax ne kon Ibnu Taymiya dafa wax ne Alquran, zikr moo gën Alquran. Ndax moom Ibnu Taymiya ci wax na ci Matnul Fatawa ne wa mina naasi man yakunu zikru annahu lahu, mu ne anfahu, waaw, mu ne anfahu lahu min Quran. Muy wax ne dafa am ci nit ñoo xamante ne maanaam zikru laa tudd, toog si yor seen kurus di tudd Borom bi subhaanahu wa taala moo ëpp njariñ ci ñoom jàng Alquran. Donc waa léegi te moom li mu wax ni sax moo gën a garaaw li Cheikh Cheikh wax. Bu fekkee li Cheikh Cheikh daa wax dafa garaaw ci ñoom, maanaam ëpp njariñ, taxaw ne carrément am na si nit ñoo xam ne ëpp njariñ. Léegi waxi Ibnu Taymiya bi, bu fekkee ne ñoom de dañ koo mën a tawil, guddal ko bu mën koo dégg, wax dëgg fi Yàlla war nañoo mën a tawilaale waxi Seydina Cheikh gi, li mu wax ci Alxuraan. Ndax moom sax li Ibnu Taymiya wax moo gën a garaaw, parce que njariñ la wax. Kee daf na dana tolloo Alxuraan, mais kii daf na njariñ, te njariñ ak lor nag mu ngi nekk ci Borom subhaanahu wa taala. Léegi kon buñ ko bëggee mën a dégg rek, nañ déggaale lii. Wala su fekkee dañuy nëbbu waxi Ibnu Taymiya gii mu wax ci ne am na ñoo xamante ne yor seen kurus di wér moo gën ci ñoom ñu jàng Alxuraan, bu fekkee dañuy nëbbu wax jooju, wax dëgg fi Yàlla war nañu mën a nëbbal nag sunu wax ji sunu sëriñ wax. Te ñun sax li ñuy wax nag nëbbuñu ko, ndax dañ cee am ay lay ci Alxuraan ak ci sunna. Su fekkee ñoom nag amuñu ay borom xam-xam yu ko mën a layal ci Alxuraan ak sunna, ñun am nañu ay borom xam-xam yu ko mën a layal ci Alxuraan ak sunna, ndax tarixe bi ñu jàpp dañ ki ko fondé da ko fondé ci Alxuraan ak sunna. Sëriñ Saybatu Xamdi Diouf mu ñuy nettali benn, ni koy waxte, benn mbokk taal bi mu ñuy ne micro mu ngi baax wala?
Waaw, dafa oyof rek, dafa suufe rek.
Oh, d'accord, xaaral ma gën a yokk kon. Donc mu ñuy nettali sëñ
Voilà.
Saybatul Xamdi Diouf mu ñuy nettali sunu benn mbokk taalibe, mu ñuy nettali, mu ne da koo nettali, mu ne ko tuubal naa ay junni junni, maanaam ay 5000 ci ay jinne. Waaye mu ne ko jinne bu ma mës a tuubal rek daf naan ma man tiijaan laa bëgg a doon. Waaye kilifa gi ne ko waaye Su ma leen laajee ñoom jinne lan moo tax ngeen bëgg a nekk tijaan, mu ne jinne dañ koy tontu ne ko tijaan yi dañoo dàq jaamu Yàlla bi maanaam. Waaye mu ne nag góor gi ne ku ma ci mës a wax loolu, man it am naa lu ma lay wax. Léegi kon ñun suñu kilifa yi dañoo yar ci jaamu Yàlla, ci tarixa yëpp nag ak mag ñëpp dañoo yar ci jaamu Yàlla, waaye yar ñu ci macha Allah topp borom subhaanahu wa taala. Par rapport ak nag ñoom seen kilifa yi, ñun suñu sëriñ bi ñuy teg ci yoonu jub, dañuy di raxas suñu ruu yi, di ko defar pour eggale ñu suñu borom subhaanahu wa taala. Ñoom seen sëriñ dañ leen di jàngal ay tawxiit yoo xamante ne wala ay aqida yoo xamante ne jullit waru koo fas. Muy lan? Muy Yàlla buy toog. Muy lan? Muy Yàlla goo xam ne day déplacé wu. Muy lan? Muy wàllum jigéen. Ndax gis ngeen ci Albani li mu wax keroog, maa ngi xool li nga xamante ne mooy riyaadu kii Rawdatul Muhibbin bu Ibnul Xayim al Jawzi, nga xamante ne moom daanaka moo doon bëkk néegu Ibnu Taymiya, daanaka moo doon bëkk néegu Ibnu Taymiya, sësoon ci moom rëkk te du ko rëkk. Moom dafa te lii nag maa ngi koy laaj bépp waxaabis dalilam ci Alxuraan, ndax dafa maa jaaxal lan moo tax mu bind ko saa san. Waaye dafa bind ci Rawdatul Muhibbin, nee na day melal ay jigéen yoo xamante ne moom ci li mu wax nee na jigéen yooyu noonu dañ leen fekk àjjana. Te man wax dëgg fa Yàlla, moom mënoon naa wax jigéenu àdduna rek ni ñuy mel, parce que daanaka loolu lay doon. Dafa taxaw, dafa bind ci Rawdul Muhibbin, mu ne waxat wasafahu taala, mu ne borom bi subhaanahu wa taala melal na ne yooyu jigéen bi annahunal kawaahib wa hiya jamhu kawaahib. Mu ne al jamhu kawaahib nag moom la Ibnul Xayim doon firi fii. Jamul kawaahib nag li ci borom xam-xam yi wax leer na, waaye moom ni mu ko firee dafa xaw a yéeme. Ni mu ko firee mooy daf ne wa hiya al mar'atu lati xadd taaba sadiyuha. Mooy wax, ngeen baal ma si kaddu ne de samay kaddu nag, moom moo ko wax. Seen sëriñ boobu, sëriñ waxaabis yi, moo taxaw ne jigéen ñooñu noonu ma lay junj mooy ñi nga xamante ne seen ween yi dafa pome, bi maanaa dafa jug ca kaw. Noonu la ko bindee, amu ci benn kersa. Ñun suñu sëriñ bi ñuy jàngal nu ñuy wéete Yàlla, ñoom seen sëriñ ay waxi ween la leen a jàngal ak waxi yu kenn xamul. Mu ne mooy jigéen ñi nga xamante ne maanaam seen dënn yi dafa jug ca kaw, mel ne tamaate farce wala loo xam ne dafa fere, maanaam daal di taxaw daal. Mu ne ba tey mu ne wastadara, nee na jigéen ñooñee seeni ween yi dafa ron, dafa ron, walam yatadalla ila asfal. Mu ne seen ween yooyu noonu nekkuñu ay ween yoo xamante ne dañuy daanu ci suuf, waaye dañuy nekk ween yu taxaw. Nee na waxuma ween yu daanu, waxuma boobu. Mu ne nag wa haza min ahsanil xalqil nisaa. Mu ne lii ma la wax ci wàllum critère, maanaam ci ween yu taxaw, pome, bañ a daanu, teg si ron, mu ne lii nii dafa bokk ci màndarga gi nga xam ne ci la ñuy xamee jigéen ñu rafet yi nga xam ne dañoo nekk biir àjjana. Mu ne waxiyal mulaazimu lil sibil sabab. Mu ne lii nag day wane ne jigéen ñooñee ay ndaw la ñuy doon, duñu doon ay màgget. Léegi faslul bi luy la ci wax, te wax dëgg fa Yàlla man dama xam ne àjjana ñun ñëpp kenn demagu ci, te la fa nekk pour nga xam ko, borom bi subhaanahu wa taala moo koy wax ci Alxuraan wala xaddis wàcc ci, wala yow nga dem àjjana xool la fa ne. Donc may laaj nag dalil ci lii, fan la borom bi subhaanahu wa taala waxee ne jigéen ñooñu noonu nii la ñu mel, wala fan la xadis waxee ne jigéen yooyu noonu la ñu mel? Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah, loolu laa amoon, danaa ko ñogmante ci mbir mi rek incha Allah.
Waaw, macha Allah, wallaay wallaay wallaay, kontaan nañu, macha Allah. Yal na la Yàlla sàmm te Yàlla dooleel la bu baax. C'est bien Atijaani, wax dëgg Yàlla Atijaani kontaan nañ, ndax saa yu live amee nga ñëw fi taxawee fi ti fi taxawaay bu rafet bii nii. Dañ lay ñaanal kay Yàlla sàmmal la boppam te taxawu la ci zahir ak ci baatin bi hurmati nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Li ngay wax fii yëpp mënutoon a ñàkk, mënutoon a ñàkk, wax dëgg mënutoon a ñàkk. Kon dañ lay sant bu baax di la gërëm. Xam naa balaa ñuy wàcc dañuy jox te nag bul ko gëjee de, chaque samedi bi bu ñuy defate rek dinaa teel a lancé affaire bi, def ci vidéo ba ñëpp jot ci. Bu ko defee bu ngeen ñëwee, su ngeen ko gisee rek samedi bi ñëw leen, am ngeen fi kàddu, am ngeen fi place, am ngeen fi temps bu doy incha allah. Ñu ngi leen di ñaanal yal na Yàlla fay leen. Waaye nag du ma fàttewaat ba tey waa Wakaam, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax a baax. Waaw, fay biram, maa ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal Yàlla sàmm la incha allah. Kon ba business xaw ma ku ci des, xaw ma yaakaar naa.
Waaw, kii
Mystique ak Umar ñoo ci des, ku ci nekk bu defee benn kii rek. Incha allah.
Mystique mu ngi bëggoon ñëw pour ziar la. Xam naa waxoon na ne day yéeg pour nuyu la quoi.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Mystique, ñëwal.
Di ko jéggalu ci yàggaay bu baax sax.
Yàgg na Mystique dafa mel ni dafa.
Asalaamaaleykum.
Bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, Seydi Oustaz.
Ah, macha allah, Mystique ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax a baax.
Wallaay delloo ziar, macha allah, di la nuyu.
Ah, di rafetlu jotaay bi bu baax.
Wallahi jërëjëfati, jërëjëfati.
Ñoom Bébé Tek, ñoom Ba Business, ñoom Omar, ñoom C'est bien ak Tidiane, jotaay bi am na solo lool lool wallahi.
Wallahi wallahi jërëjëfati.
Yéen a ngi leeral lu bëree bëri bëri lu am solo.
Wallahi jërëjëf, kenn du yow.
Waaw, ndax ñu fiy nekk di naan sëriñ si lii, sëriñ si laa, ndaxte lënt yëpp ak subaxaat yëpp ñu ngi seen téere sëriñ yi ne fànk ñu ba ko fa.
Wallahi. Wallahi.
Waaw, ku si mel ne ñoom Muhammad Ibnu Abdul Wahab, kawteef yu mu def ak Ibnu Taymiya ak yenn waxam yu wuute yi ak keneen ak keneen, ñoom Barbaxaar rek Ibnu Xusaymin, ñoom ñu war wax ci yooyu waxuñ ci.
Wallahi.
Su ko defee ñiy ñëw di wax lu amul benn sens, mais affaire yi daal li ngeen leeral macha allah, macha allah.
Wallahi ndeysaan.
Dama ne woon daal foog ñu yéeg dugg ñaanal oustaz Assane ne ko affaire yi moom macha allah neex na lool lool lool.
Kenn du yow. Kenn du yow, macha allah.
Wallahi gars yi jëriñu nañ, guddi na, mais gars yi dañuy ne daal foog ñu déglu rek.
Wallahi wallahi dëgg la.
Dem ba si tëj bi incha allah.
Wallahi dëgg la.
Wallahi macha allah neex na lool lool oustaz.
Wallahi.
Waaw, Yàlla fay la daal incha allah.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi. Wallahi mi kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf yéen.
Yàlla Yàlla sàmm la.
Di santaale waa Xelkom, ñoom ñuy gérer tapotage bi.
Waa Xelkom kay ñoom ñooñu Mention spéciale la ñoom ak waa Wakaam.
Waaw.
Waa Xelkom, waa Wakaam. Live bi tey ñoom lañ ko parrainé tey, ñoom ñooy borom live, ñoom ñoo ko moom. Parce que instant bii nii dem nañ ba 1 million te xola ñooñu ñoo ko def. Dañ leen di gërëm bu baax di leen sant, waaye nag toujours su ma gërëmee rek damay gërëmaat beneen gërëm ci kaw gërëm yooyu, ma gërëmaat ci Bébé Tek.
Waaw. Bébé Tek wallahi.
Moussa moom Moussa moom du ma ko gërëm ndax moom mooy borom lépp, moom mooy borom live bi, moom moo war a gërëm, moom waruñ koo gërëm, moom mooy gërëmaat. Donc mais ñi ci des wax dëgg Yàlla dañ leen a war a gërëm. Moom nag moom ba business moom warut, moom it mention spéciale, waaye moom duñ ko gërëm, moom moo war a gërëm ñi nekk ci live bi fii, ñiy tappateeg waa Xelcom beeg ñoom ñëpp. Ba business moom moo leen war a gërëm moom, ndax moom mooy borom mbir mi. Kon di leen ci ñaanal bu baax a baax, Mystique, di kontaan sa kàddu yu rafet yooyu lool, macha allah.
Kon dafa mel ne Omar moo ci des de, sëñ Omar.
Waaw, bu ko defee waaw, bu ñëwee rek Bébé Tek moo ba business ñu tëj.
Tëj affaire, waaw, voilà.
Waaw, ba business ak Bébé Tek ñoom ñoo tëj.
Sëñ Omar. Voilà.
Oustaz, ñu ngi rafetlu live bu baax.
Wallaay jërëjëf sëriñ bi.
Di leen sant, di leen gërëm, ndax lii rek moo am solo, macha allah.
Wallaay ñu ngi kontaan, macha allah.
Leeral mbokk taalibe yi lënt lënt yi. Waaw, parce que su ma juumalee Bébé Tek daf see wax lu am solo. Ñun taalibe yi nañuy maytu yenn panel yi. Parce que ñu bari fa la ñuy jaar tamit di suufeel yoon yu ñu nekk. Ndax panel boo si duggee pour wax si day fekk nga war a laytaayoo lu dëgër, maanaam nga am xam-xam ba ca war.
Boo ko defulee rek ñu tuutal kilifa gi nga àndal.
Wallaay dëgg la.
Ñu ngi koy rafetluwaat bu baax. Beneen bi tamit sensibilisation lay doon sax. Muy mbaam loo, bëgguma tudd tur bi. Mbaam laa koy tuddee. Ndax bëgguma wax tudd lu xaw a méngu turu yonent bi di si teg safaan, moo tax ma koy tuddee mbaam loo. Waaw, di rafetluwaat rek, xam naa guddi na, bëgguñu monopoliser parole bi. Jibril jaar na fi, Seydi Jamil di moins. Mu nekk boroom xam-xam tamit, bébé teg tamit, c'est bien tamit li ñu wax yépp ci xam-xam lañ ko teg, te man lii daf may dundal. Mu bëgg bu ñuy wax ñu wax ci xam-xam, ndax am na ñi nga xamante ni si donte nag am na suñu mag ñi ku ko waxoon, taalibe du gàggantikoo ci mbedd. Mais yéen liggéey bi ngeen di def dafa am solo, ndax am na ki nga xamante ni si amul xam-xam, daa mel ni man bu duggee ci réseaux sociaux yi, lu njëkk a dajal rek lay gëm. Te wahabi une deux trois ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala Yàlla nee na, di nax nit ñi, te lu leen nit ñi lu leen këf buñ déggee xaala laa wala xaala rasul rek, buñ amulee benn niveau d'intelligence bi wala amuñu benn xam-xam bi rek, da leen di këf. Waaw, panel yi moom am na solo, macha Allah, di leen ñaanal Yàlla yokk seen taxawaay.
Wallaay amin yaa rabbi.
Barkeel xam-xam bi incha Allah.
Wallaay amin, amin Seydi Omar, amin yaa rabbi. Yow it yal na la Yàlla fay yiw. Sa participation gàtt na waaye am na solo lool.
Amin amin.
Di la ñaanal Yàlla, yal na la Yàlla fay te taxawu la incha Allah ci barke alquranil karim.
Amin.
Incha Allah, jërëjëf.
Voilà, léegi moom kàddu gi day des ci sama sëriñ Bébé Teg.
Waaw.
Di la jox mention spéciale, macha Allah.
Waaw, moom kay.
Taxawaay bi rafet na, liggéey bi rafet na, partage yëpp gis nañ ko avant live bi. Yow sa liggéey avant live bi lañ lay remercier ba ci live bi.
Waaw.
Ñoo ko bokk de, ñoo ko bokk de.
Kontaan ci yow bu baax a baax a baax, di la ziar wér wér, di la ñaanal.
Ñoo ko bokk de. Soxna si dama ko jël sa téléphone nga tapote, muy jël teg fee di tapote, maire bi toog fee di tapote. Lamp Fall moom di jaabante ci biir kër gi, sëñ Saliou di jaxase kër gi, ñoom ku ci ne yor nga téléphone di tapote moom.
Aja, macha Allah.
Loolu daal moom ñu ngi ciy sant bu baax a baax, di xam ne lépp lu ci def daal suñu bopp lañ ko defal.
macha Allah.
Ñu ngi leen ñaanal, di leen ñaanal yéen ñëpp. Képp ku fi nekkoon, moo xam groupe Xelkom, moo xam waa Wakaam, moo xam Fay Biram, moo xam ñi newoon doon tapote, ñi nekkoon ci suuf ñëpp, ñoom ñoo moom mbir mi, du ñu ne ci kaw, ndax ñi ci kaw neuf personnes rek lañ, waa ci suuf ils sont plus de 400. Kon tamit dañ leen delloo njukkal, di leen wax loolu, ne di leen wax ne amul lenn loo fi perte, loo fi def rek suñu borom dana ko fay, ndax lu mu gën a tuuti ni atom suñu borom dana la ko fay, soit mu baax soit mu doon leneen.
Wallahi dëgg la.
Kon nañ ci sax rek te gën a jàppalante Yàlla tax, te gën a boole suñu doole, loolu moo ci am solo. Maa ngi jégalu ci kàddu gi, foofu lay daanolee samay kàddu di allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Ndeysaan, wallahi jërëjëf, wallahi jërëjëf. Bébé Teg, yàlla na la Yàlla sàmm. Wallahi kontaan nañ bu baax. Man de dama lay gërëm, waaye nag da nga bokk, dafa fekk ne sax yow liñ lay gërëmee yow ci nga bokk. Man wax naa la ko fii, xamal ne sa kër la, heure bu la neexee, nu la neex nga fi duggee ak heure bu la neexee. Donc kon ñu ngi leen di gërëm bu baax te di leen ñaanal bu baax, Yàlla kartanal leen ci zahir ak ci baatin te dolli seeni xewal. Yàlla bu leen dépense të, Yàlla bu leen soxna yu baax të, Yàlla na lépp rek luy teraangay àddina ak àllaaxira, Yàlla na Yàlla defal leen ko. Encore une fois, waa Wakaam, waa Xelxom, ñu ngi leen di gërëm. Ñi fi jaar yëpp, yéeg fi yëpp, Seydi Jebel ak ñoom Freedom ak ñoom Oustaz Mahmoud Sankharé ak ñoom ñeneen ak ñeneen ñi fi jaar ñëpp, buñ dañuy fàtte, dañ ku lim juum. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Dem ba 3 heures 22 minutes, ñi dese 250 personnes ak 1 million de tapotage. Wax dëgg Yàlla, Moussa defati nañu record de, macha Allah.
Waaye macha Allah, macha Allah, loolu moom gain, loolu moom lu rëy la.
Wallaahi.
Lu rëy la, lu rëy la waaw, mais nag yow moom jar nga lu ko ëpp, yow Oustaz.
Eh, gars yi yéen a amul morom.
Jar nga li ko ëpp moom, macha Allah. Yàlla dañuy ñaan Yàlla guddal sa fan rek, may la wér.
Te defal leen ko bu baax a baax a baax.
Jaajëf.
Incha Allah. Kon gars yi ñi def noonu ba samedi prochain, incha Allah, ñu ngi waat ci gëstuwaat ci waxi Ahmad Lo yi rek, incha Allah, indi wa génnewaat li ci nekk, bàccaatal leen ko ci digg public bi rek, ci penc mi, ñi bokk ko jëriñoo, incha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.